Asalaamaaleykum mbokki rajo islamique, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen fàttali ne am na ñu ñuy faral di woo di bëgg waxtaan yi ñuy dugal, dañ ko bëgg intégralement, maanaam dañ ko bëgg waxtaan bi complet. Man waa loolu mën na nekk. Xam nga YouTube bi mënuloo di dugalandoo yu bëri, ndànk-ndànk rek nga koy dugalee, te léeg-léeg nga dugal dara am lu ci des nga yéex koo dugal, fekk am na ñu ko tàmbali ndeysaan di ci jàng di ci jëriñoo. Yéex bi nga ko yéex a dugal tax leen a xaw a xàddi tuuti. Ñu ne nag léegi dañ ko bëgg daal suñ ko mënoon am intégralement sur clé wala sur carte mémoire wala sur disque dur. Man waaw mën na nekk. Léegi lépp lu ñu dugal rek, yow nga bëgg waxtaan bi complet te fekk doo ko xaar ci YouTube bi, boo jokkoo ak ñun rek, numéro baa ngi affiché ci écran bi, incha Allah foo mën a nekk rek daañu fexe ba nga jot ci ci kàttanu Yàlla. Xanaa di leen laaye biir rek ne waxtaanu diine moom noonu la mel. Moom boo ko dégloo dégluwaat ko, di nga ci amaat beneen dégg-dégg bu bokkul ak ba nga amoon bu njëkk ba. Da ngeen koy seetlu rek. Li la ciy dimbali nag mooy nga am stylo di noter. Léeg-léeg ñu wax la benn baat te borom xam-xam bi ni mu la koy waxee doo ko mën a takkee noonu, waaye boo ko noté wala nga dégluwaat ko dégluwaat ko rek, da nga ciy amaat beneen dégg-dégg bu bokkul ak ba nga njëkkoon a am. Waa kay, ñu ngi rafetlu laaye biir yi ngeen ñuy laaye biir ak encouragement beeg sawarlo beeg yëpp rek. Fa jazakumullahu anna xayran. Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Waxtu woo xamee ne ñun ñëpp yéeg nañ ci kaw pomu siraat, ci siraat di benn pom ci kaw safara, amul kenn koo xam ne keroog da nga tardé. Xam nga nit loo ko woo am ku tardé ba mu des keroog bu ñu yéeg siraat, ñun ñëpp ay ñëwandoor yéeg ca kaw safara, kenn du tardé. Rendez-vous bu rek loo ngoog, taxawaay bu tiit loo ngoog. Bu keroogee Yàlla rek moo xam kan moo ñu nar a yéeg siraat rot ba du jàll dugg safara, ak kan moo nar a jàll ba mucc dem aljana. Kenn xamul ndax ñëpp ca yéeg te fa naajuuna mutafawituun, ñëpp ca yéeg, kenn du des. Kuñ teral ba nga teggi ko, déedéet. Kii dafa baax ba teggi ko, déedéet. Laa nabi wala mursal wala wali wala saxaabi wala wali wala ay ahad. Ñun ñëpp ñu ci Alquran ak wax: summa la naxnu a'lamu billadina hum awla biha siliya wa in minkum illa wariduha kaana dalika ala rabbika xatman maqdiyan. War gi ñuy war a jaar ñun ñëpp, jaam yëpp ci kaw siraat, kooku Yàlla ne moo ko gàddu ci boppam, mu nekk xatman maqdiyan.
Aman na ni ko Oustaz Lamine Dia waxee léegi, aman na fekk duma indi sama xalaat ci mbir mi, waaye damay jéem comme ni ma ko mënee rek indi ay aaya Alquran ak hadis ak lenn ci ay waxi boroom xam-xam yu mag ci lislaam. Loolu lay jéem, waaye sama xalaat moom, li ma ca xalaat, loolu moom man la jago. Thème bi nag nekk na thème boo xam ne dama yaakaar ne mënee su cee noppi fi ñu toll, ndax mbiram ay doom ak mbiram njureel dafa bokk ci li usul di tuddee alkuliyatul xams. Alkuliyatul xams mooy, su ma ko doon tekki, dama naan juróomi yëf yoo xam ne ay bien commun la, kenn moomu ko yow kenn. Bañ ma koy jàngal ci usul, takk ko daf ma tëwoon, ma nose woon ko ci benn way muy: nafsun wa diinun summa maalun aqlu wa hakada in chita summa naslu. Loolu moo di alkuliyatul xams. Bakkan kenn moomu ko, ndax soo tëboon ne damay xaru rey sama bopp rek léegi, ay nit jóg jàpp la, yoon dal di am ci yow wax. Bakkan moomu loo ko, diine kenn moomu ko. Ku jógoon bëgg ko yàqit, am ñu dox sa digganteeg loolu.
Ndax dafa bokk ci ñi nga xam ne li nga xam ne ñépp ko bokk. Alal kenn moomu ko. Boo génnee woon sa xaalis di ko lakk léegi ñu jàpp la, mooy tekki ne moomoo ko, pour ñépp la. Xel kenn moomu ko. Soo jëloon ay doom yu yàqum xel di ko jëfandikoo léegi ñu jàpp la, dafay tekki ne kenn moomu ko. Bi ci mujj mooy doom. Doom itam kenn moomu ko, société bi yépp ñoo ko bokk gannaaw bu ko Yàlla moomee. Kon loolu mooy alkulliyatul xams. Kon li ñuy waxee tey benn la ci juróom yooyu, kon nekk na lu am solo, mu di doom. Li ma yaakaar moo di ne noppi ci ay mbir, ay problème yu toll noonu ak yu am solo yu mel nii ci yenn jamono yi, amaan na noppi gi mën naa indi ak yàq ci dundi individu bi, dundi kenn ki moom kenn, ak ci dundi société bi mën na ci indi ak yàq. Ndax dafa nekk moom masala moo xam ne dafay aajo daal, ndem doomu aadama faw wa dana ca dem, war nañoo xam lislaam ay xalaatam ca loola. Ndax day problème boo xam ne yitteel na kenn ki, waaye yitteel na itam société bi. Doomu aadama nag ci 20e siècle, muy qarnul ishrin, doomu aadama ji ciy dund fokk dana xalaat ci lu nekk, te am xelam itam mënee su ta takk xelam ci benn béréb, naka noonu mënee su ta gax, maanaa yeew am xelam ci benn néeg wala ci benn koñ ne du fa génn. Mënee su ko tere itam génn di xalaat. Doomu aadama ci 20e siècle noonu la mel. Tax na ba boo seetee loolu ma wax ak lee, moo tax ma ne kon tey bëgg nañu jéem a tëral point yi ci kaw seen place, lu ci nekk ñu teg ko ci place am, comme ni ko arab yi waxee, dama bëgg a teg tomb bi ci kaw xaraf wi, ndax masala moomu masala xatira la, masala mu am danger la. Waaye li ma nar incha allahu mooy du ma jéem a lëngal xalaatu waa penku, du ma jéem a lëngal xalaatu waa sow. Damay génnee rek xalaat bi nga xam ne moom la ci ulamaawul islam wax ak lan lañ ciy yëg. Su ko defee yow da nga xam lan mooy génnee ci loolu ma wax ak yan considération nga ko nar a jox. Kon mbokk yi góor yi, mbokk yi jigéen ñi, wax naa ne thème la bu yaatu, bu yaatu lool, waaye ay waxit daf cee bari, werante itam bari na ci, wuteeg ay xalaat ñëw na ci, ak wuteeg ay bëgg-bëgg ak i jubluwaay am na ci mbir mi le. Benn muy jubluwaay ci wàllu économique, muy wàllu koom-koom, wala ay jubluwaay ci wàllu social, muy neexal dundi doomu aadama, wala it ay jubluwaay ci wàllu politique, muy ay pexe pour defar àddina, wala jubluwaay ci wàllu diine, muy fexe ba sa jaamu Yàlla rafet. Yooyu yépp danay indi ay wute ci wax. Waaye ak lu mën a am nag, dama bëgg a wax ne moom loolu ñuy tuddee benn nga ne organisation de naissance, wala nga tuddee ko planning familial, nu la neex nga tuddee ko, wala nga tuddee ko santé familiale, wala nu la neex nga tuddee ko daal ci yooyu. Dama bëgg wax ne problème la boo xam ne réalité la léegi. Luy maanaam réalité mooy lu am la bañ di ko laal nag ak loxo, nekkatul lu ñuy dégg wala lu ñuy foog. Mbir la moo xam ne kon l'islam am na ci xalaat, war nañu ko boog dégg. Kon kaddu l'islam war nañ ko ci dégg, jullit yi war nañ ci am itam seen baat, ulama yi war nañ ci am seeni jubbanteeg seeni orientation, ndax loolu mooy tax yoon wi nekk yoon woo xam ne wu leer la ñeel jullit ñi. Loolu mooy tax ngir mi nekk mu ubbeeku, jullit ñi jaar ca, wala mu nekk mu tëju, jullit ñi bàyyi ko. Si ko nekkul ci ne am na ci ay boromi xam-xam ñu ko daganal, te ñoom indi nañ ci moom planning familial ay lay. Benn ñu ngi jëlee ci alquran, benn ñu ngi jëlee ci hadis. Waaye am na yeneen ulama yoo xam ne dañu koy dàq, dàq goo xam ne gu sori la. Ñoom it dañuy indi ay lay ci nafsul masdar, muy lay yi gaañi layeen, ñoom it ci la ñu koy indi. Luy sabab ci loolu nag Luy sabab ci nekk ak diine lislaam, diine joo xam ne diine ju yaatu la, ju am tolérance, maana du ne ju yaatu la ay gox. Islam nekkul diine ju xat, nekkul diine joo xam ne it ku ñu wax ne alimul islam yi nga it waroo nekk yow itam ku xat dënn, nga xam ne lu ñëw rek nga daal di ne daganut, daal di ferenkalaayu. Islam nanguwul loolu, ndax Alquran ak ñuy wax naan Yàlla defalul leen ci diine ji benn xat-xat. Kon loolu mooy tegtal bu njëkk bi. Waaye wuteeg ay boromi xam-xam ci ay masala mën na am fekk yërmande Yàlla la, comme ni ko Yonent bi waxee alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi ak xarit yi, dama leen di wax ne wuute boobu ñu wuute ci masala moomulee, loola dafa royaat di dem di dem ba yegg ci ay organisme yu mag. Ba mën naa la wax ne loolu ñuy tuddee Organisation des Nations Unies, moom sax waxtu wi nga xamee ne problème bi ñëwaloon na ko, amoon nañ ci ay wuute. Waxtu wi nga xam ne ki nekkoon secrétaire général bi mooy docteur U Thant, bi muy nekk secrétaire général des Nations Unies, mosoon nañu woote benn daje pour lu aju ci planning familial, ba xam lan moo ci xalaatul àddina. Waaye ba ñu sànnee xalaat ba ca mbooloo ma, ca assemblée générale ba, booba bokkoon nañu tëral mel ne mbir moo xam ne lañ ca tëraloon dañoo yaxaloon ne yoon dana ko nangu, yoon dana ko daganal ñeel xeet yi, muy nation yi, waaye yoon dana ko daganal itam ñeel individu yi, muy képp kenn ci sa kër wala ci sa bopp. Loola ma nga amoon ci 10 décembre 1966. Boobale mbooloo ya daje woon ci Nations Unies, 12 état ñoo signé woon misaq boobale, di ko tuddee ci yo xuququl insaan, muy droit de l'homme. At ma ca topp muy 1967, ña desoon ca mbooloom état yi te signé wuñ ko woon, d'accordaat na ci mbir ma, ñëw signé ko. 18 yeneen état, 18, ñëw nañu signé d'accord ci mbir moomale ni war naa mën a nekk. Moo tax ñu ne kon soo seetee 1967 ci Nations Unies, état yi nga xam ne ñoo signé woon wane ne planning familial mën naa nekk, nekkoon nañu 30 état ca waxtu woowale. Amoon na ca ay état yoo xam ne état industriel yu avancé la, amoon na ci ay état yu doon màgg te seen màgg jotagul, amoon na itam ay état yi ñuy tuddee alamu salis, muy tiers monde. Ala kulli xaal, léegi nag bu fekkee ne noonu la ci àddina wax ba dëppoo ci, lislaam lan la wax? Kon loolu mooy question bi léegi. Bu fekkee Nations Unies nii la ci dëppooyee ba 30 états signé ko ci waxtu woowale, ma ne kon lan mooy opinion l'islam ci loolu? Ndax mën nañoo am benn aaya Alquran wala benn xadis buy tekki ak daganal wala buy tekki ak xaraam, moo xam bu ñu bëmbëstan la boole ko wala bu ñu teqalee ba mu leer? Su fekkee loolu am na, naka la ak anam? Kon mbokk yi, mbir màngoog. Léegi nag ngeen ànd ak man ci mbir mi. Su fekkee ne jàppandi na ci man ma mën a tontu laaj googulee, kon bu ma yeboo ne kon li ma bëggoon a wax kon wax naa ko. Kon mën naa wax ne kon mawdu bi, muy thème bi, kon jeexal naa ko, incha Allah. Yàlla nag mooy kuy dëppale nit ci am njub, moom it lay dimbandikoo pour jéem a mën a wax ci loolu dara. Naam, mbokki jullit ñi, lislaam diine la joo xam ne dafay dàq lépp loo xam ne aw tiis la wala ak xat ak xatal la ci dundu doomu aadama. Benn ñaareel bi, lislaam diine la joo xam ne dafay sàmm masla, muy intérêt doomu aadama ji ci nekk. Beneen bi mooy lislaam diine la juy wootee jëm ci yombal ci doomu aadama yi seen dundin. Alquran wax nanu ko: wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj. Defaluñ leen benn tiis wala benn xat ci diine jile. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: inna haada diina matinun fa awxil alayhi bi rifq. Nee na diine nag lu dëgër la, waaye soo ciy dugg yow duggeel ndànk, ndax léegi tey nga loru boo ko xuutalee wala nga diisal ko nga loru ci.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: addiinu yusrun walan yushaadda diina ahadun illa galaba, fa saddidu wa qaaribu. Nee na diine ji lu yomb la, amul kenn kuy tiisal diine di ko dëgëral lu may diine daf lay mujj not. Jëlal rek ne bés bu ne dinaa julli 1000 rakk, ngay tàmbali ba yàgg doo ko mën, mu not la. Loolu misaal la. Mu ne kon fa saddidu wa qaribu. Alquran ak ñuy wax naan: yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Diine ñëwul pour mbugal doomu aadama, ñëwul pour géttan ko, ñëwul pour xatal ko, waaye Yàlla dafa bëgg ci yéen ak yombal, waaye bëggul ci yéen ak jafel, yéen ñi nekk ci diine. Kon nag mbokk yi ñuy déglu, bu fekkee settantal ngeen ak man ci biir aaya yi ma tudd léegi, mu jógee ci zikrul hakim, wala hadis yi nga xam ne wax naa ko léegi, mu bàyyee ko ci waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow sax boo ko dégloo bu baax, man nga cee jotee ne kon lislaam nekkul diine ju xat wala diine ju tiis, waaye diine la joo xam ne ju yaatu la, waaye diine ju laabiir la, di daganal doomu aadama lépp loo xam ne su fekkee ne jëfandikoo na ko rek, maslaam ak njëriñam wala maslaa xeetam ak njabootam dana ca nekk. Su fekkee ne kay loolee muy jëfandikoo maslaam nekk ca, bu fekkee benn yax rotu ci, yax boo xam ne da koy xaraamal rek, lislaam da koy may doomu aadama. Kon lislaam diinu fitra la. Lan mooy fitra? Fitra mooy lu leer, lu neex, lu sedd, lu nooy, luy dimbale doomu aadama ci lim bëgg. Kon diine yombal la, mais diine ju am tolérance la. Te itam lor sax bu dikkoon, lor bu dikkoon tey, gis nga lislaam pour wane ne dafa am tolérance, muy mën a jéggale gi yaatal. Lislaam nee na ak lor sax bu ñëwee, liñ la aaye woon dañ la koy far daganal. Ma indi la misaal ci loolu. Su ma bëggee misaal ci loolu, dama naan lislaam tere na ku julli te jàppuloo. Loolu lislaam a ko tere, ndax hadis la yu wér cëng. Waaye nag nee na bu lor amee, kon Yàlla wàccee na lu tudd tiim, mu wuutu njàpp. Kon ma ngoog, waxtu wu lor ñëwee rek, li daganutoon sax dafay dal di dagan. Naka noonu beneen misaal, lislaam nee na daganal nañ la booy julli nga jékki su fekkee ne taxaw mënatoo ko. Julli toog mënatoon a nekk, waaye bu taxaw mënul am rek nga def ko. Naka noonu gis nañ ne loolu ñu naan medd, muy lu dee te kenn rendiwu ko, xaraam na ittifaqan, nit du ko lekk, jullit du ko lekk. Mu ne waaye boo xiifee nag te leneen nekk fi lu mooy moom, Alquran ne kon mën nga kaa lekk. Fa man utturra gayra baaxin wala aadin fala isma alayh. Képp ku loru rek mën nga kaa def. Naka noonu Alquran nee na ku am janaba sax, waroon a sangu te amuloo ndox wala wéroo mënoo sangu, nee na da ngay tiim rek dal di julli. In kuntum junuban fattaharu, fattaharu, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaiti aw lamastumu nisa falam tajidu maan fatayammamu saidan tayiba. Kon ku dem gannaaw kër gaak, ku turi woon ndox ak ku am janaba te ndox nekku fa wala ak lor nekk fa, lislaam ne da ngay tiim julli. Loolu moo tax ba nu wax ne kon ndeke ak lor mën na daganal ci nit loo xam ne sax araamoon na ci sharia, rawatina nag ci mbir moo xam ne duhul ne da nga ci gis benn yax bu ko xaraamal, xanaa ay yax rek, xanaa ay ulamaaw rek ñoo ci indi seeni xalaat ba bëgg caa wuute. Ma delsi ci mbir mi, li nga xam ne moo di famille, te mooy al usra, te moo di njaboot. Mën ngaa wax ne njaboot mooy yaxu diggu gannaaw bu société bi yépp. Société bu nekk ak kër muy njaboot mooy yaxu digg gannaawam. Te yaxu digg gannaawu njaboot googu mooy yaay ji. Yaay jooju dañ kaa war a aar moom jigéen, waaye dañ ko war a wattu itam, ndax mu ngi mel ni lii ñuy wax ndaa la rek. Ndaa moom waxtu wu tojul rek, bu ndox mi naxee itam meneen ndox mën naa ñëw.
Wolof yi sax daanañ ko léeb, bu jigéen ñàkkaal doomam te màggatul, ñu naa ko yann ndaa tuuru rek te bum toj. Kon nag ndey mu ngi mel ni mooy ndaa bi nga xam ne mooy téye ndox, te itam ñàkk ndox du tax ndaa dal di yàqu. Bu fa ndaa nekkee rek, ndox dana mas a ami. Moo tax benn waykat bu arab waxoon na ko, muy Xaafis Ibrahim, nee na woon: "Al ummu madrasatun ida a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al a'raq." Nee na yaay day moom benn école rek la. Mu ne école la boo xam ne soo ko waajalee moom yaay ba def ko ni mu war a def, jaarale ko fi mu war a jaar, kon booye boo nga xam ne nar nga am population wala peuple boo xam ne bu jaar aw yoon la moom yaay. Gannaaw yaay nag, baay dal di ñëw. Baay mi nga xam ne moom la yoon ne na dundal njaboot gi. Jiital naa yaay, ana lu tax? Duwul ne dafa ëpp solo moo tax, waaye dafa gën a néew doole, dafa gën a néew doole ci ak tëggam, te mook baay ñoo nekk ci kër gi, moom mi gën a néew doole la ñuy jiital. Waaye baay nag, bu yaay nekkee yaxu digg gannaaw, baay mooy yuq yóor gi nekk ci bopp bi. Njaboot gi yépp ak yóoram mooy baay bi. Xam nga kër, ku nekk mën naa dee, kër ga du tas, ba mu des baay. Bu dee rek kër tas. Lu keneen góor góorlu góor góorlu, googu kër moom tas na, kër keneen la. Loolu moo tax ñu ne moom mooy yóor ak njaboot gi moom baay. Bari na ay famille, ay njaboot yoo xam ne tasaaroo nañu tey. Bari na ay njaboot yoo xam ne yàqu nañ tey. Lu leen tasaaree, baay dafa nekkatut, wala baay dafa néew doole, wala baay dafa lot. Loolu moo tax ba képp kenn ci ñaar ñii, mu di baay bi, mu di yaay ji, dafa am benn rôle bu mu war a taxawee, warugar woo xam ne war na kaa taxawee ci biir njaboot gi. Su ko taxawewul rek, ak yàqute day dal di am. Moo tax Alquran ne ndey warul tax ñu lor baay, waaye baay it warul tax ñu lor yaay, doom it warul tax ñu lor ndeyam wala baayam. Laa tudaaru walidatun bi waladiha wala mawludun lahu bi waladi. Waree su ta lor yaay ngir doomam, waaye mawludun lahu mooy baay, moom lañ jural doom ji la Alquran wax. Xam nga ne kooku am na solo, ki Alquran ne moom lañ jural doom ji mooy mawludun lahu, waruñ koo lor moom itam ngir doomam, Suratul Baqara. Naka noonu Alquran ak ñuy wax ne, bu mu waxee ne baay moom mooy yóorub famille bi, Alquran moo ko wax: "Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nnisaa." Baatab qawwaam, boo demee ci bayaan, mooy koo xam ne lépp lu ci xew yaa koy taxawee, yen bu ñëw yaa koy yenu, mu ne kooku mooy baay, Suratu Nisa. Alquran ak ñuy wax ba tey: "Walahunna mislu alladi alayhinna wa lirrijaali alayhinna daraja." Mu ne jigéen ñi am nañu droit ci ni ñuy dundee ak li ñuy war a am comme ni ko góor ñi amee, waaye góor ñi nag ñoo yore daraja ja, maanaam ñoo yore kaddu ga. Bu fekkee la ñuy xëccoo mooy lu ñu war a joxe, ku góor kee tooñ, ndax moom loolu rek la fi nekke. Mu ne waaye bu fekkee kaddu ga la ak kilifteef ga, ndaw saa tooñ, ndax góor gi loolu rek la ci am, mooy def lu nekk rek ñu bàyyee ko kaddu gi. Mu ne kon loolu mooy mbir mi. Moo tax Yàlla ne wali rijaali alayhinna daraja. Wa hakada kon usra mu di famille, ni ma leen ko waxee noonu la ko Yàlla waxe. Kon ma ngi mel ni njaboot gu tuuti gi muy kër gi, kër gu ndaw googu, su fekkee ne baax na, kër gu mag gi dal di baax. Su ko defee, kër gu ndaw gi mooy ndey ji, baay ji ak benn doom bi. Suñu yiwee baax, kër gu mag gi muy rakk ak mag ak nijaay ak ñi ci topp dal di baax. Su ko defee quartier ba dal di baax. Su ko defee dëkk ba dal di baax. Dëkk yu mag ya dal di baax. Wa bittaali nation bu yépp dal di jaar aw yoon. Bu nation boobu baaxee, beneen nation mel noonu, àddina yépp dal di baax. Wante yaxu digg gannaaw gii ak yóor gii, suñ ko jaaralewul yoon, muy famille bu ndaw ndawaan bile, kon kër gu mag gi yàqu, quartier ba yàqu, dëkk ba yàqu, réew ma yàqu, wa bittaali alam ba dal di yàqu, muy àddina. Tax na ba war nañoo organiser famille ci tëggam, Waaye war nañ ko wattu itam, wattu bee mu mën a baax. Bokk na ci xaqi doom, doom am nañ droit ci seen baay. Droit bi ñu am ci seen baay mooy mu war leen a yar, war leen a sàmm, war leen a jàngal, sàmm leen ndax ñu raw ak ñàkk, ndax ñu raw ak réer, sàmm leen ndax ñu rëcc ci ay opp ak des gannaaw seeni nawle, akuk doyadi, akuk lompoñ. Lii war na baay. Mu yar leen ca tàmbali ba, yar bu am kàttan, yar boo xam ne bu dëgër la, xamal leen ba ku nekk mën a bind. Xam nga, mag moo gis du bind jëmee ndeyjoor, du jëmee càmmoñ rek, fotu baayam rek la, parce que baayam a ko war na fexe xar ci tànk tubéyam ba mën a bind. Loolu mooy fii xam-xam gën a néewee, fexe ba mën a bind, wala fexe ba wéral aw yaramam. Bu fekkee féey la, bu fekkee daw la, mu man ko, buy sànni, buy fetal, mu man ko. Gannaaw ga mu fexe ba mu mën a joxe ay farataam ci diineem ak mbiri addinam. Noonu la ko Yonent bi waxee ne na xaqul waladi ala alwalidi an yuallimahu alkitabata walsibaxata walrimayata wala yarzuquhu illa tayiba. Droit muy xaq bi doom am ci baayam mooy nu baay mën a def, na fexe ba doom mën a bind, na fexe ba mën a féey, mën a sànni, mën a war, te it lam koy jox muy lekk na nekk loo xam ne lu dagan la. Loolu moo tax Kaab Ibnu Malik, benn saxaaba la woon bu mag, dafa waxoon ni: li an tadara warasataka agniya xayrun min an tadarahum aalatan yatakaffafuuna annaas. Mu ne fexe ba boo fiy jógee nga bàyyi sa njaboot ñu am fu ñu dëkk, am lu ñu jàpp, moo gën fuuf nga bàyyi leen ñu tasaaroo di laaj nit ñi ak di wëndeelu. Mu ne kon loolu war na góor gu nekk. Ci loolu ci la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne: kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nee na yéen doomu aadama yi, képp kenn ci yéen ab sàmm la, sàmm bu nekk Yàlla dana ko laaj li mu doon sàmm. Ci kaw loolu, lislaam boo ko seetloo, nga teg ko ci yaxu Alquran yi ma tudd léegi, wala hadis yi nga xam ne tudd naa ko ak yi ma nar a tudd si léegi, mën ngaa wax ne li ñuy tuddee organisation de naissance, loolu lislaam daganal na ko. Luy maanaa baatab dagan ci usul moo di ne du def ca du forcé kenn. Kum neex mën nga kaa def, waaye kum neex it mën nga kaa bàyyi. Loolooy baatab dagan. Waaye nan la ko daganalee? Da kaa daganal ci loolu ñuy tuddee ixtiyaar yi. Kum neex rek nga tànn ko, muy facultatif. Duñ ci forcé kenn, duñ ci forcé benn waay ne na nga planifier sa jabar wala say doom. Loolu lislaam du ci forcé kenn. Waaye itam ci loolu lislaam du ko tere itam kenn koo xam ne bëgg na lool. Amaa nag jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo ay njëfandukaay, du ma sociologue, du ma médecin, waaye li ci lislaam wax rek laa leen bëgg a wax. Mu di appareil yi nga xam ne doomu aadama mën na kaa jëfandikoo tey, muy appareil yoo xam ne mën naa organiser am njur. Loola lislaam dafa gis ak daganam ci sabab yi ma nar a tudd si te ulama yi wax ko. Sabab yooyu maa ngi njëkk a indi waxu docteur Ibrahima Dessouki. Docteur Ibrahima Dessouki moo doon directeur général des mosquées ca Égypte, moo nekkoon itam vice ministre bu affaire yi daawa, muy appel à l'islam ca Égypte. Docteur Dessouki wax na lii, nee na, Ibrahima Dessouki nee na dana dagan ñu organiser am njur ngir sabab yii. Benn, booy boo nga takk, bu fekkee gis nañ ni ndaw si ak tëggu yaramam lu doye di la, maanaa ku néew doole la wala ku wéradi la, te gis nañ ne ci biir yaramam, yaram wi daal mel na ni waajal na pour war a ëmbaat beneen ëmb. Maanaa yaram wi, mais boo ko seetloo na yaram wa di féconde, mooy ixtisaabu ruxum, ixtisaab boobule Mu ngi mel ni bu juree rek ma ngi waajalati beneen jur boo xam ne du yàgg la, benn muy ci 10 weer wala diira 12 weer mën na ci juraat. Mu ne loolu bu fekkee feeñ na ba ñu xam ko, mu ne kon war nañu fexe ba njur mooma dal di ñàkk am ca waxtu woowale. Mu ne loolu dafa rot ci sunna jëlee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi tere na lu ñuy tuddee nef. Lan moo di nef? Moo di ne jigéen joo xam ne dana amaat doom balaa doomam ji jëkk jee weesu 2 at. Loolu la sharia di tuddee nef. Kooku Yonent bi nee na bu ko kenn def. Rot na ci xadis te amaan na mu ñëw ci kanam léegi. Yonent bi ne ku sa jabar mel noonu te amuloo yenn moyen yoo ko defee, dañ lay aaye nga tëdd ak moom feek ma ngi nàmpal. Kon watu al murdiati mamnuun inda ulamai sunna. Danaa la indil xadis bi ci kanam léegi. Benn ngoog. Ñaareel ba mooy su fekkee ne gis nañ ne ndaw si am na benn opp, muy feebar bu nekk ci moom boo xam ne dafa war a mën a wàlle, wala baay ji am na opp bu nekk ci moom boo xam ne dafa war a mën a wàlle, wala kenn ci ñoom ñaar, ñu ragal ne bu doom amee opp jooju mën naa toxu jëm ca doom ya. Mu ne su boobaa itam war ngaa def ay pexe ba ndaw soosu du ëmb. Yonent bi ne kafa bil mari isman ne moo ko war a dundal, mooy nga xam ne feebar baa ngi ci yow te soo juree mu ñëw ci moom. Mu ne boo juree it da ngay jur lu nar a sànku. Mu ne kon waroo ko def. Ñetteel ba moo di ne su fekkee dañoo ragal ne njur mi bu continuer di tegaloo wala di amee ni le, wérug ndaw si daal am nañ ci am tiit wala ak muccam ci sababi njur mu jegeñante muy baamtu la, moo xam feebar a ko waral boo xam ne dafa caa nekk, wala day tax feebar ba dal di sosu, wala day tax feebar ba yéex a wér, wala daf koy yokk. Mu ne ndax Alquran dafa wax ne wala tulqu bi aydiyakum ila tahluka, bu leen sànni seen bopp ci dee. Ñeenteel ba ci sabab yi koy waral, yaqulu wakilu daawa almisriya, nee na mooy bu fekkee dañoo ragal ci bari doom yeeg bari njur mi, dañu cee ragal aw tiis wuy aji ci baay ja wala ca ndey ja ci bari njur googale, wala boog dañu ragal war a mën a wattandiku ci ay aajo yoo xam ne nit ki waroon na ko gaddu, waroon na ko ci njaboot gi te wóor na ko ne du ko mën. Xam nga doomu aadama léeg-léeg mu ne ah, waaye nañ bàyyi ak Yàlla rek. Waaye loolu nag lislaam bëgg ko, ndax bëgguñu kenn toog rek yëkkati seen loxo di bàyyi ak Yàlla. Dañoo bëgg ngay kër kër yi. Kon nag lii ngay kër kër yi, bu la wóoree ne lii daal mënu caa nekk, mu ne su boobaa taxat fil kas bi, wala boo nga xam ne li may kër kër yi di ko indi daal fii rek la mën a yem, mënatuma dolli beneen effort bu ëpp lii, wala boog suñu gënee di bari mën na maa dugal ci madaaxilu suu, mën na maa dugal ci ma lekku kees, mën na maa dugal ci ma leb lu ma dul fay, mën na maa dugal ci ma tayle ay kër. Mu ne su boobaa war nga kaa wattandiku, ndax Yonent bi dafa wax ne inna laa saailun kulla raa'in amma staraahu xafizahu am dayaahu xatta yusalu rajulu an ahli bayti. Nee na Yonent bi nee na Yàlla dina laaj képp kuy sàmm li nga doon sàmm, ndax wattu nga ko, ndax sànk nga ko. Danañ laaj nit ba laaj ko waa këram ak i jabaram nan lañ doon nekkee, nan lañ doon dundee sax duñ ko bàyyi. Kon nag ñeenti point ngoog yoo xam ne mooy charte yi nga xam ne su amee ci jigéen wala ci ku góor ki rek, su leen neexee ñu organiser seenam njur. Charte yooyu mooy yi nga xam ne ulama wu fànn gi yëpp moom la ñu indi. Su fekkee nag ne charte yooyu am na wala benn ci charte yooyu am na, kon organisation de naissance l'islam da koy dal di maye. Naam, waaye léeg-léeg doomu aadama yaakaar ne doom yu bari yi ak jaamu Yàlla la. Léeg-léeg nga dégg ko ñu ne bari ak doom, ay doom ak jaamu Yàlla la, wala nga dégg nit ku lay wax naan ah, Yàlla daal, ah, boo bari ay doom, doom ji nekk ak wërsëgam rek, amaan na sa wërsëg yokkoo ci seen ak bari. Ma ne loolu nag pas-pas la wala xalaat la boo xam ne ah, weddiwuma ko de, waaye awma benn conviction ci wér ak xalaat boobale. Li tax loolu moo di ne Alquranul Karim dafa ñëw indil ay lay yoo xam ne yu leer la, ne Alquranul Karim dafa ñoo layal ne doom Du jegel nit Yàlla. Kon boo ne ay doom ak jaamu Yàlla la, te Alquran waxut ñu fenn ne doom daf lay jegel Yàlla. Xanaa Alquran daf laa wax ne doom day nekk sa fitna te du la jegel Yàlla. Kon bi nga ne bari doom ak jaamu Yàlla la, juum nga. Alquran lu mu ñu wax? Wa ma amwalukum wala awlaadukum billati tuqarribukum indana zulfa, Suratu Saba. Kon nag bari doom nekkul jaamu Yàlla, ndax Alquran ne na mënul laa jegel Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na bari doom, doom yu bari te li ngay am néew, nee na mën ngaa wax ne balaa la wala nga ne fitna la ci góor. Mu ne jahdul balaa kasratul iyaali maa qillati shay. Boo bëggee xam luy jahdul balaa, mu ne kasratul iyaal maa qillati shay. Bari na borom kër ga gu dem na dikkatul, bari na borom kër ga gu guddee naa ñëw, ndax la koy xaar ci kër ga la leen di dundal daf koo amut, te loolu mën na koo dugal ci mbir yu nekk. Moo tax Yonent bi ne jahdul balaa kasratul iyaali maa qillati shay. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu alim la woon bu mag. Yonent bi mas na ko téye ne ko: "Allahumma allimhu ta'wil." Yow Yàlla, yal na nga xamal kii nu ñuy firi Alquran. Moo tax ba ñu waxee ne Alquran la yaalamu tawilu illa Allah wa rasixuun, Abdullah ibn Abbas ne man ci rasixuuna laa bokk, ñii sax ci xam-xam ba xam lu muy tekki, man ci laa bokk. Wax na wax ji maa ngi la koy indil. Ibnu Abbas nee na: inna kasrata al iyaali ahadu al faqrayni wa qillatu al iyaali ahadu al yusrayni. Nee na ñàkk ñaar la, ñàkk ñaar la. Benn bi mooy néew looy am, benn bi mooy bari looy yenu, muy bari njaboot. Mu ne kon ñàkk ñaar la, benn bi mooy néew li ngay am, benn bi mooy bari ak njaboot. Mu ne kon nag bari njaboot kenn ci ñaari ñàkk yi la. Ibnu Abbas ne néew ak njaboot kenn ci ñaari koom yi la. Loolu la wax radiyallahu anhu. Léegi nag kasratul awlaad, muy bari ay doom, amaan na daana am njariñ ci àll ba, ci waxtu woo xam ne dañuy bay di soxla main d'œuvre, muy ay loxo yoo xam ne dañuy liggéey ca tool ya. Bu fekkee loxo bu ne jël na gopp, loxo bu nekk bay na. Kon bu démb dañ daan wax ne ku gën a bari ay doom buy ci àll ba, dañuy wax ne mooy borom barkeb dëkk bi. Waaye seet ko tey, ku gën a bari doom yaay ka ñàkk ci dëkk ba, ndax gune yooyu dañ dut jëriñati dara. Kon mbir ma dafa soppeeku, foog nga soppi sa dégg, ndax ku nekk danaan am njëriñ. Léegi yaag doom yi ba takkal leen jabar, kenn du leen indil dara. Sëriñ bi nee na woon bu leen yaakaaree dara, moom gune yile, bu leen séenoo dara, bu leen miimal dara. Boo amee ak njaboot, bu leen yaakaaree dara, bu leen séenoo dara, waaye bu leen miimal dara. Garaawaali gune mën nañ ci dugg. Jom amul, fit amul, baax amul ci ñoom. Su ko defee nag, ku ca gën a bari le yaay gën a sonn. Mosoo dem police, danañ la fa yóbbu. Mosoo dem gendarmerie, danañ la fa yóbbu. Mosuñ la àkk si, danañ la àkk si. Mosoo dugg ci benn matxalu suu, waaye ak gune yii rek da nga ci dugg. Kon nag ki koy wut di ko baril, yaakaar na day jaamu Yàlla. Alquran ne ko hee: wa ma amwalukum wala awlaadukum billati tuqarribukum indana zulfa. Ci loolu mën na indi, daana indi am koom ca àll ba. Waaye boo seetee ci dëkku réew taax, xatuwaayu dëkk yi, seerug dund bi, bari ñu liggéeyut, léeg-léeg nga gis benn jëmm boo xam ne 20 nit moo leen di dundal wala lu ko ëpp sax. Ñooñu nag dana jafe lool nga rafetal seen ab yar, wala nga matal seen wér gu yaram, wala seenam njàng, rawatina ci jamono ji nga xam ne bépp école buñ dut fay rek daanaka amatu solo. Buñ tolloo ci jamono ju mel noonu nag, moo kayfa boo ci bëgg a yore 20, moo ndax da nga leen mën a toppatoo bañ mel niñ war a mel wala déet? Te loolu nekk mbir moo xam ne mu la waral, mu la war la. D'accord naa, Yàlla mooy ki nga xam ne mooy jox ku nekk dund, waaye moo sant ku nekk muy dundal këram nag. Yàlla miy def loolu mooy def lee itam. Moo tax wolof yi daan léeb naan: ah, Yàlla, Yàlla nag bay sab tool. Léegi wax naa tuuti ci Alquran, damaa bëgg a dugg ci sunna. Damaa wax ne organisation de naissance, sharia aayewu ko kenn. Ak lu la ci nit mën a wax nag, dafay am koo xam ne loola nekkul problème am rek, Mu naan la daganut, waaye mënu ko indi ci ay lay yoo xam ne yu wér la, yoo xam ne daf koy xaraamal wala daf koy aaye. Nañ dem léegi ci sunna ak ci saxaaba yi ñu seet. Wér na ñu jëlee ko ci saxaaba yi radiyallahu anhum ne ñoom ñépp daanañu jëfandikoo lu tudda azlu. Ulamaaw sunna yëpp xam nañu azlu, fuqahaa yi itam xam nañ ko. Ñëw na ci Xalil, ñëw na ci Risaala. Cheikh Xalil a ngi naan azlu dina dagan su fekkee ne ku góor ki juboo na ci ak ku jigéen ki. Waaye ma maana azlu? Inna laa la yastaxi. Nekkul problème boo xam ne dafa ci am lu ñuy teggi wala lu ñuy bañ a wax. Fokk mu leer ci seen nopp lan moo di azlu. Azlu, ulamaaw yi dañ ne mooy ku góor ki ma ngi doon jotee ku jigéen ki ba mu yegg si fi mu war a indi am ndox ci moom, mu daal di génnee sàkkaraam, tur ndox ma ci bitti. Ngir lan? Ngir ragal ndaw si ëmb. Loolu mooy azlu. Saxaaba yi daanañ ko def ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Luy sama tegtal ci loolu, boo demee ci Sahihu Muslim, Jaabir ibni Abdullahi nee na: kunna naazil ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa balaga dalika sallallahu alayhi wa sallam fa lam yanhana. Rawahu Muslimun fi sahih. Jaabir nee na daanañ def azlu ci jamono Yonent bi te jottali woon nañ ko ko te mësut ñu ko tere. Muy jéem a fexe ba ndox mi ñu koy sotti ci bitti pour daw rek ndaw si dal di ëmb. Beneen bi, Abu Hurayrata radiyallahu anhu nee na: su'ila nabiyu sallallahu alayhi wa sallam an il azli fa qiil inna alyahuda tazamu annaha almawudatu sugra. Yow gëstukat bi, yooyu nga doon denc yëpp danaa la koy indil far. Su'ila nabiyu sallallahu alayhi wa sallam an il azli fa qiila anna alyahuda tazamu annaha almawudatu sugra, fa qaala sallallahu alayhi wa sallam: kadabat alyahud. Rawahu Nasaayi fi sahih. Abu Hurayra nee na mos nañu laaj Yonent bi ne azlu daal te mooy fexe ba sa jabar du am doom ak pexe moo mën a def, te loolu mooy azlu. Yaani azala shay yaziluhu, ay amila xaylulatan duna wuquci alxayawanat almanawi fi mawdiihi. Hada maana al azlu fi luga. Mu ne nee nañ day yahud yi nee nañ azlu bi jullit ñiy def, fexe ba ndaw si du ëmb ci waxtu wi, wala fexe ba ndaw si du ëmb ci say pexe. Yahud yi nee na ah, loolu daal mooy dem ba sa jabar am doom rek nga dal la ko, rey ko muy dund benn rek la. Yonent bi ne déedéet, yahud yi fen nañ, loolu du noonu. Xadis boobu ma ngi ca Sayu na say. Jaabir ibni Abdallah waxati ne benn wax jëlee ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Buxaari yi indi na ko, Muslim indi na ko. Boo demee rek seet gis daf ne: kunna naazil wal qur'aanu yanzil. Doon nañ defa aslu te booba sax alquran a ngi wàcc, jeexagut. Bu fekkoon lu ñu tere la, bon benn aaya ñëw tere ji ko. Kon kunna naazilu wal qur'aanu yanzil. Rawahu cheykhaani fi sahih. Jaabir ibni Abdullah waxati na benn wax, maa ngi koy indi. Nee na: ahbabna al azla fa aradna an naazila an innisa wa qulna nahzilu wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bayna azhurina, fa qabla dalika an nasaluhu, fa sa'alnaahu an dalika, fa qaal: ma alaykum alla taf'alu, ma min nasamatin kainatin ila yawmi alqiyama ila wa hiya kaina. Rawahu cheykhaani wa muttafaqun alayh. Jaabir ne dañoo pratiquer lu ñu naan azlu, mooy defi pexe ba ndaw si du ëmb. Mu ne nekk nañ ci lu yàgg yàgg ba yàgg, ma ne waaw, ñun noo ngi pratiquer azlu te laajuñu Yonent bi ndax loolu mën naa am wala munta am. Xaaral ñu laaji ko ko. Mu laaji ko ko, mu ne bu leen neexee ngeen def, bu leen neexee du bu ngeen du leen ko def, ndax bakkan bi nar a ñëw mënu leen ko tere ñëw. Loolu mooy ñëpp ñi pratiquer, moo xam ay pilule la mu di doom, wala ay yëf la yu góor ku góor ki di jëfandikoo ci sakkaram, wala mu nekk ay pikiir yu jigéen ñi di pikiroo, wala mu nekk ay appareil yu jigéen ñi def. Loo ko def def rek, bu doom naree ñëw fokk da nga jum mu ñëw, ndax léeg-léeg jën a doom juddu ñu gis appareil ba ca nopp ba, wala léeg-léeg ku doon jël ay pilule ba pare far siix. Loolu moo la Yonent bi doon wax naan: ma min nasamatin kainatin ila yawmi alqiyama ila wa hiya kaina. Amul benn bakkan bu nar a ñëw ba ngeen tere koo ñëw. Kon nag waxtu woo defee aslu, wala nga jël pilule, wala nga jël appareil ba doom amut, Yàlla ne du yow, man maa bëgg loola, ndax kii nar a ñëw moom fokk danaa ko indi. Loolu mooy xadisu Jaabir ibni Abdullah Radiyallahu an, muttafaqun alayhi la. Ñu dem ci, yaakaar naa li nga dégg ci hadis war na la mën a doy ba nga xam yow fan ngay jaar, yow mi jaaxle woon. Al imaamul Ghazali radiyallahu an, maa ngi lay renvoyé Ihya Ulumiddin. Boo demee ci Ihya Ulumiddin ca page 737, Ghazali wax na, maa ngi cité li mu wax. Nee na: inna al azla yajuusu lil asbaabi al mazkurati aanifan wa yuzaadu alayhi istibqaau jamaalu almar'ati wa samniha li dawaami tamattuci wa istibqaai xayaatiha. Fa qaala radiyallahu anhu: falazlu li hada algaradi laysa manhiyan anhu sharciyan. Alghazali radiyallahu anhu, kenn ci ulamaaw yu mag yoo xam ne ci wàllu lislaam ak diine ak tasawuf ak yépp marja la, dañ ciy dellu ci moom. Boo demee ci téereem bu tudd Ihya Ulumiddin, ci xatum 737, nee na azlu mooy def ay pexe ba kii toll ci ëmb du ëmb. Mu ne bu fekkee sabab yi ñu tuddoon léegi te Ibrahima du suqi waxoon ko, muy ñeent yooyu, bu fekkee benn ci ñoom am na, mu ne loola kon dagan na, dara nekku ci. Ghazali ne ñu ngi la ciy dolil benn. Benn bi mooy lan? Bu la wóoree ne ndaw si bu continuer di jur rek, di jur, di jur, nee na ab taaram dafay wàññeeku, wala ni mu amee woon yaram sax nga xam ne noonu nga doon bànneexoo ci moom dafay wàññeeku, te xam nga ne ni mu war a mel mu neex la yow ku góor ki, su ni melatul rek, boo sàgganee nga bàyyi ko fi wuti keneen, wala nga bàyyi ko fi dem ci mbedd mi, te loolu yépp mu ne lislaam bëggu ko woon. Mu ne bu fekkee ne loolu daf koy wàññi, kon mën ngaa def azlu. Mu ne sharia terewu ko. Inta loolu la Ghazali wax. Ñu ñëw ci al imaamu Muslimin radiyallahu an. Muslim solo na jëlee ci Jaabir ibni Abdillahi radiyallahu an, nee na anna rajulan ata nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: inna lii jaariyatan wa hiya xaadimuna wa saaqina fi nnaxli wa ana atuufu alayha wa akrahu an taxmila. Fa qaala alayhi salatu wasalaam: aazil anha in chita. Rawahu Muslim. Jaabir ne dafa toog ak yonent bi, benn waay ñëw ne yonent bi: man de dama am jaaxle, ndax man dama am benn jéebéer, muy sama jabar ju ndaw daal, sama taara wala sama jabar ju ndaw. Mu ne moom suñuy liggéey ci tàndarma yi, mooy indi ndox mi, moo ñuy toggal, moo ñuy fóotal, daanaka liggéey kër gi yépp moo ko yore. Te man nag bu guddee danaa ko wër, maanaam danaa ñëw, danaa ko laal daal, dinañ jote ci guddi. Te léegi nag tiit naa, bu ëmbee rek ay am, ndax kon liggéey bii dootul sotti. Léegi nag nan lay def? Ndax mën naa def aslu, defi fexe ba du ëmb? Yonent bi ne ko su la neexee nga def ko. Xadis boobu ma nga ca sayu Muslim. Naam, kon maa ngi lay laaj genn laaj, wala genn laaj ngi ñëw gu am solo. Laaj googu nag laajoon nañ ko al imaamul Ghazali radiyallahu an. Ñu bari ci suñ xale yi jàng, loolu mooy nekk ci seen xel, moom la ñuy faral di yore di ko laaj, naan ku ne nangam dagan na, nu ñuy def ak nangam ak ki nangam. Moo di ne anna saailan sa'alahu an qawli rasulillah: man taraka nikaaxa maxaafata al iyaal fa laysa minna thalaasan. Yonent bi nee na ku bàyyi takk jabar, maanaa ku bàyyi sëy, muy ku bàyyi takk jabar te wala ku bàyyi sëy, muy amaliyatul jimaa, mooy man taraka nikaax maxaafata al iyaal, ku bàyyi takk jabar wala nga bàyyi joteeg jigéen rek ngir ragal ak njaboot, yonent bi ne bokkatoo ci nun, bokkatoo ci ñun, ñun jullit ñi. Yonent bi wax na ko ñetti yoon. Ñu laaj ko nag Ghazali ne luy maanaa wax jooja, mu tontu loolu. Mu tontu ma nga ci Ihya Ulumi Diin. Lii la wax Ghazali, daf ne anna qawlahu laysa minna ay laysa muwaafiqan lana ala sunnatina wa tariqatina, wa sunnatuna fi'lul afdalu, fi'lul afdal. Mu ne laysa minna mooy bokkoo, dëppoowoo ak ñi topp sunu yoon, ñi topp sunu sunna, te suñu sunna mooy denc jigéen, te suñu sunna ñun ñi Yàlla yónni nag mooy li gën. Fa suila radiyallahu anhu aydan fi al-azli an qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: al azlu zalika al wa'du al xafi. Loolu nga dencoon, maa ngi cay ñëw. Ñu laaj ko li yonent bi ne azlu mooy dal ay gune, rey gune gu nëbbu. Al azlu zalika al wa'du al xafi. Bañ ko laajee Ghazali, mu ne loolu lu muy tekk? Mu ne haada fi saxiix Wa fi saxiix aydan axbaarun saxiixatun fi libaxati. Wa qaala alimamu algazali aydan inna qawlahu alwa'du alxafi ka qawlihi alshirku alxafi, wa dalika yujibu karahatan la taxriman. Algazali nee na wax jëm wax ne mooy waadul xafi, mu ne ma ngi mel ni li yonent bi wax ne mooy ashirkul xafi. Mu ne loolu karaahiya la inda baadi al ulama, waaye du nekk mukk ak taxrim. Ñu laaj al imam waxi Ibnu Abbas jim naan al azlu huwa al wa'du al asgaru. Bañ ko laajee Ghazali, lii la ca tontu. Yow it bu ma yeggalee ba ma ko laajee, ma tontu li Ghazali tontu. Ghazali ne hada qiyaasun minhu li dafci alwujudi ala qat'ihi wa huwa qiyaasun daif. Ibnu Abbas wax ji mu waxoon ne mooy al azlu huwa al wa'du al asgar, ne azlu mooy dal ay gune, dal la goo xam ne gu ndaw la. Ghazali ne wax jooju qiyaasu Ibnu Abbas la, waaye nekkutoon xadiis yonent bi. Mu ne li taxoon Ibnu Abbas qiyaas ko nag mooy dafa bëggoon a jiñ nit ñi war bañ cee dogu. Mu ne loolu nag qiyaas la rek bu jógee ci Ibnu Abbas, waaye qiyaas la boo xam ne dafa nekk daif. Wa lidalika ankarahu alayhi al imaamu Ali radiyallahu anhu. Loolu moo tax waxi Ibnu Abbas jooju, al imaamu Aliyin mi yonent bi wax ci moom ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuhu, man maay bunti xam, man maay dëkku xam-xam, man yonent bi, Aliyun mooy bunt bi. Sidna Ali moom lan la wax? Karramallahu wajha, daf ne inna qawlahu taala laa taqtulu awlaadakum min imlaaqin nahnu narzuqukum wa iyahum, muy benn aaya. Benn bi ne laa taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin nahnu narzuquhum wa iyaakum inna qatlahum kaana xitaan kabiran. Du loolu moo nekkoon ci sa xel nga ne su yeggalee dinaa ne ko noo def ak li Yàlla wax ci Alquran ne bu leen rey seeni doom ngir ragal ñàkk, ndax man Yàlla kat maa leen di jox wërsëg di wërsëgal doom ya, muy benn aaya. Beneen bi ne bu leen rey seen doom ngir ragal ñàkk, man Yàlla maay wërsëgal yéen baay ya, yéen maay wërsëgal doom ya ak yéen baay ya, te rey doom yooyu bakkaar la boo xam ne bu màgg la. Loolu nan la ko Sidna Ali wax ne loolu lay teg? Ali nee na li ñuy tuddee walad, haada al walad, yaqulu Ibnu Abi Talib, laa yakunu waladan wala mawudatan illa ba'da sab'i, ay ba'da sab'ati atwaarin zakaraha Allahu fi alquran alkarim, summa tala qawluhu taala fi alatwaar almunassaqati fi alxalqati, wa hiya qawluhu taala laqad xalaqna al insan min sulalatin min tin summa xalaqnaahu nutfatan fi qararin makin summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna alaqata mudgatan fa xalaqna almudgata izaman fa kasawna alizama laxman summa ansha'naahu xalqan axar fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin, min surati Mumin. Sidna Ali nee na su la nit ne bu leen rey seeni doom ngir ragal ñàkk, Yàlla wax na ko. Mu ne kooku su ci jubloo ne mooy nga def ay pexe ba soxna si ëmbul wala amul doom, ñu ne loolu mooy rey sa doom ngir ragal ñàkk. Mu ne li nga koy tontu, Ali ne da nga ko naan balaa moo tudd walat, balaa moo tudd doom, am na juróom-ñaari étape yu Alquran wax ci doom, fokk doom jaar ci juróom-ñaari étape yi door a tudd doom. Mu ne boo demee ci suratul Muminoon wala Mumin, dafa wax ne Yàlla daf ne bind nañu doomu aadama mu bàyyee ko ci lu ñu seggee ci ban. Loolu mooy nit ku jëkk ki, aadama rek la concerné. Mu ne ki ci des nag ñu bind ko ci benn toqent maniyu, muy benn. Mu ne toqent ba ñu dugal ko ci béréb boo xam ne bu nugg la, mu nekk fa. Ñaar. Beneen ba mu ne toqent boobu ñu bind ko mu nekk di benn lumbu deret boo xam ne dafay accroché wu di lonku ci saa ci yaxu digg gannaawu ndey ji. Mu ne lumbu woowu ñu bind ko def ko mu nekk di aw suuxu yàpp. Mu ne suuxu yàpp woowu ñu def ci aw ay yax, yax yooyu doomu aadama. Seydina Ali ne étape yooyu nag fokk doom ji jaar na jóge ci toqante bi, dem ci deret ji, dem ci yàpp wi ba mu accroché wu ba mat doomu aadama, rooxu ñu wal ko ca. Su boobaa mu ne soo ko reyee wala nga def ca dara, su boobaa nag booba la ñuy wax ne rey nga doom, waaye feeg loolu dikkagut, mooy ëmbagul, dara nekk gu fi, Mu ne reyegoo kenn, mu ne loolu lay teg. Wa hadihi al atwaar ittafaqa al ulama ala annaha, ulama yi ne nañu étape yooyu du mën a am ci doom lu mooy gannaaw 4 weer. Doom suñu ko ëmbee ba mat 4 weer ba ñu wal ci ruuxu, yaay ji yëg ne mu ngi yëngatu ci biir bi, kon ab bindam mat na, wal nañ ca ruuxu, kon jënin ba mujj na moom ëmb ba nekk doom. Mu ne bu boobaa nag rey ko dal nay xaraam, rotal ko dal nay xaraam, yàq biir boobu dootul dagan. Ku ko def sax sharia dana àtte ci yow nga déye ko, ndax yaa ngi mel ni ku rey doomu aadama, wala boog ñu jox la benn xaraama maliya muy impôt boo xam ne dañ la koy teg. Al aana ayyuha al ixwa, mu ngi mel ni nekkoon ngeen ak man ci wëndeelu googu nga xam ne maa ngi ko doon wëndeelu, te mu aju ci wàllu xam-xam bu aju ci organisation de naissance wala santé familiale wala planning familial. Kon ma ngi mel ni ba ma waxee ni ko Alquran waxee, wax hadis yi nga xam ne ñoo ci rot, kon ma ngi mel ni kon mën ngaa am ay tegtal yuñ génnee ci kitaab ak sunna ak afkaarul ulamaul ajilla, muy xalaatu borom xam-xam yi, ne kon wér na ci sharia ne ñépp d'accord nañ ci sharia ne azlu dagan na. Kon foofu la ñuy déparé. Bu ñu seetee sharia daganal na lu ñuy tuddee azlu. Lan mooy azlu? Waxoon naa ko léegi, def ay pexe ba ndaw si du ëmb ak ni nga ko mën a defee. Te niñ ko daan defee bu yàgg mooy génnee ndox mi sotti ko ci bitti. Kon sharia daganal na ko bidooni shartin. Soo demee ci ngeeram xanifi yoona, ñoom bidooni shart la, amul benn condition. Boo demee ci maliki yee, muy ngeerum Malik, ñoom dañ ne daganal nañ ko nag ñoom, waaye fokk ku góor ke ku jigéen ci nañ ci dëppoo. Buñ ci déggooyee, maliki yee ñoom loolu la ñuy wax. Waaye xanafi yoona ñoom bi dooni charte, ku jigéen ki mën naa def pexe ya, ku góor ki du ko yëg. Ku góor ki mën naa def pexe ya, ku jigéen du ko yëg. Malik ni Malik yoon yi ne déedéet, ñoom ñaar nañ ca wax ba déggoo ca, ndax loolu mooy indi jàmm. Idan fa ala kulli xaal war nañoo dégg kon dagana jëfandikoo ay moyens yi nga xam ne mën naa organiser am njur benn mu sori. Moo xam azlu nga mën nga def ko, bu fekkee ne mënoo azlu itam, te xam nañ ne azlu léeg-léeg mu indi ay problème diggante ku góor ki ak ku jigéen ki. Atibaaw yi, benn docteur bu xam lii nee na ma azlu mën naa indi feebar, mën naa indi feebar ci ku góor ki comme mën na koy indil ku jigéen ki. Mu ne ma azlu mën naa indi itam ak wuute diggante ñaar ñi nga xam ne ñooy dencante. Kon nag li nga xam ne mooy lu ñu feddali la te mu nekk lu dëgër moo di ne moyen yii ñuy jëfandikoo te mu am léegi, bu fekkoon ne jullit ñi amoon nañ ko ca waxtu wa ñuy azlu, kon lu wóor mooy duñ def azlu. Kon moyen yooyu la ñuy jëfandikoo, ndax moo gën a yomb, moo ëpp sécurité te moo gën a baax. Waaye lañ doon jëfandikoo ci kanam yonente bi métti woon na lool, waaye loolu it dina nekk tegtal ci ne jëfoon nañ ko ci kanam yonente bi, mësul leen ko aaye, waaye mësul leen cee forcé. Dafa leen defoon ñu tànn kum neex mu def ko, kum neex du ko def. Ci mawdu boobu bi zaat, maanaam ci thème bi ma toll bi zaati, masoon nañoo laaj Cheikh Abdul Majid Salim, kooku moo doon mufti ba nekkoon Égypte. Kañ la woon? 1937. Kon ulama yàgg nañ cee wax. 1937 laajoon nañ Cheikh Abdul Majid Salim, moo doon mufti ci Égypte, ca Misra. Dañ ko laajoon ne ko: an rajulin mutazawijin ruziqa bi waladin waxidin wa yaxsha in huwa ruziqa bi awlaadin kathirina an yaqaa fi xarajin min adami qudratihi ala tarbiyatihim wal inayati bihim, fa hal lahu aw li zawjatihi an tattaxida ba'd alwasail litajannubi katrati annasli wa tatula alfitratu bayna alxamli walxamli? Fa ajaaba fadilatuhu fa qaal. Question bi d'abord, mufti Égypte 1937 lañ ko laajoon ne ko benn waaye ngi dafa denc benn jigéen, am na ak moom benn doom dong, waaye nit ku ñàkk solo la. Moom dafa ragal ne sax bu amatee ay doom yu bari, boo sàgganee mu dugg ci xat-xat ak ci tiis, dootoo am benn kattan wala benn moyen pour yar leen wala di mën a toppatoo seen ak wér. Ñu ne waaye yow mufti bi, moo ndax kooku mën na wala jabaram mën na Mu jël ay moyens yi ñuy jëfandikoo pour mën a wattandiku njur moo xam ne dafay bari, wala mu sorel boog njur mi bee mu sore. Mufti bi daal di tontu li mu tontoo ngi nii, maa ngi la koy liral. Mu ne: walladi yuxadu min nusuusi fuqahaa alxanafiya annahu yajuuzu, walakin asla almadhab almaliki annahu la yajuuzu illa bi idni zawjatihi. Mufti bi ne li ñu jëlee ci li ñu bind ci fuqaaw yi nekk ci ngéeram Abu Xanifata mooy loolu dagan na def ay pexe ba du ëmb wala ëmb ba di sore, loolu dagan na te du am benn condition. Mu ne waaye nag soo demoon ci ngéeram Malik, la cay cosaan mooy loola balaa dagan fokk góor ki déggoo ci ak ku jigéen ki. Loolu mooy ngéeram Malik. Mu daal di ne: kama laa yajuuzu lil mar'ati an taamalaha illa bi idni zawji. Wa jumlatul qawli, yaqulu mufti, mu ne ku jigéen ki sañul jëf def loola, loolu ngeerum Malik la, lu mooy mu am ci ndigalal jëkkëram. Waaye bu fekkee ndaw si tënkuwut ci ngeerum Malik, bu ko neexee mu def ko te du ci tàggu jëkkëram, ndax yeneen ngër yi nee nañ loolu mën na am. Mufti bi nag ne jumlatul qawli daal, bu ngeer mi waxee lii, ngeer mi wax lii, man mufti mu ne li may wax mooy jumlatul qawli mooy annahu yajuuzu li kullin min azawjayni bi ridaai al axar an yattaxida min alwasaili ma yamnau wusulu almaayi ila arruxumi manan litawaalud. Nee na ala kulli xaal dagan na ci képp ci ñaari way dencante, ñoom ñaar ñëpp, bu fekkee ne waxtaan nañ ba juboo ca, mu def ay pexe ba ndox ma du yegg fi mu war a dem ba doom di ca mën a soso. Mu ne wa inda alxanafiyin yajuuzu zalika biduni ridaai al axar. Mu ne bu doon xanafi yoone yi la, dama naan dagan na doonte kenn ki d'accord ci it, kee mën na kaa def, ida kaana lahu udru min al azar lati qaddamnaha aw misla, bu fekkee ngante yi ñu waxoon léegi benn am na ci. Hada ayuha al ixwa moo aju ci organisation de naissance wala planning familial wala santé familiale. Am na beneen masala bu nekk ci biir loolu, mooy rotal biir. Rotal biir gannaaw boo xamee ne ndox ma sax na ca roxum ba te nekkagul doom sax, waaye ndox ma sax na saxuwaay boo xam ne niru na ne doom lay nekk. Kooka la ca feeñ indal xanafiyin adamu jawaasihi. Bu ndox ma xasee dem ci palaasam ba nar a nekk doom rek, kooku xanafi yoone yi nee nañu li ci wóor. Am na beneen masala bu nekk ci biir loolu, mooy rotal biir. Rotal biir gannaaw boo xamee ne ndox ma sax na ca roxum ba te nekkagul doom sax, waaye ndox ma sax na saxuwaay boo xam ne niru na ne doom lay nekk. Kooka la ca feeñ indal xanafiyin adamu jawaasihi. Bu ndox ma xasee dem ci palaasam ba nar a nekk doom rek, kooku xanafi yoone yi nee nañu li ci wóor moo di ne daganatul moom ndox kenn di ko génnee wala kenn di ko tuur. Mu ne lu may ngant loo xam ne lu ñu nangu la, loolu danañ ci ñëw léegi. Waaye gannaaw boo xam ne ëmb bi nag am na 4 weer ba rooxu dugg ci, kooku dootul dagan ñi dindi ko mutlaqan. Loolu nag kenn wutewu ci moom. Gannaaw bu ëmb bi rooxu bu ci xasee nekk, dootul dagan ñu dindi ko mutlaqan. Waaye mutlaqan boobu am na ñu ci indi tënk, ñu ne lu mooy ngant loo xam ne docteur bu xam métier moo ne ëmb bii day bu demee ci jur ndey ji kaza wa kaza. Nee na su boobaa nañu fexe ba ndox tuur, waaye bu ndaa toj dagan na ñu dindi ëmb ba ci waxtu woowale. Loolu rek moo koy dagana. Ma ñëw ci Cheikh Hassan Mamoun, kooku mooy recteur université Azhar sabiqan. Bind na ci jaridat Axbaarul Yawm ci 22 octobre 1964. Maa ngi indi les recteur université Azhar waxoon. Dañ ko laajoon ci organisation de naissance. Cheikh Hassan Mamoun ne: inni ara annahu la mania shar'an. Gis naa ne sharia dag aayewul organisation de naissance. La mani'an shar'an min an-nadari fi tanzim an-nasl ida kanat al-hajatu tad'u ila dhalik, wa ala an yatimma hadha bi ikhtiyari an-nasi wa iqtinaa'ihim duna qahrin aw qasrin wa fi dawi zurufihim, wa ala an takuna alwasilatu ila dhalika mashru'atan. Cheikhul Azhar nee na, Cheikh Hassan Mamoun, Nee na li ñuy tuddee organisation de naissance wala li ñuy tuddee planning familial wala santé familiale, man de, en tant que recteur université Azhar ca Égypte, damay wax ne gisuma lenn luy tere borom xam-xam yi war a seet loolu ne dagan na. Waaye buñ koy seet, nañu fexe ba duñ ci forcer kenn, nañ bàyyi ba ku nekk bëgg ko, kenn du la ci not. Te itam nañu seet ku nekk fa situation fu mu toll. Am na ku ko soxla, na ko def. Am na ku ko soxla wut, bu mu ko def. Waaye daal lu ñu yoonal loolu la Cheikh Hassan Mamoun wax. Ma ñëw ci beneen Cheikhul Azhar, muy Cheikh Mahmoud Cheltout, Cheikhul Azhar radiyallahu anhu, 1960. Cheikhul Azhar Cheltout wax na wax ju maa ngi koy indi nii. Faqad qaala fi kitaabihi Alfatawi, ku am Fatawi Cheltout rek booy boo nga dem seet. Nee na: أن تحديد النسل بمعنى تنظيمه بالنسبة للسيدات الآتي: أولا، يسرع إليهن الحمل بفترات متقاربة. ثانيا، وبالنسبة لذوي الأمراض المتنقلة. ثالثا، وبالنسبة للذين تضعف أعصابهم في مواجهة المسؤوليات الكثيرة. وتنظيم بهذا المعنى لا يجافي طبيعتها ولا ياباه الوعي ولا تمنعه الشريعة إن لم تكن تطلبه وتحثه عليه. فقد حدد القرآن مدة الرضاع بحولين كاملين، وحذر الرسول عليه الصلاة والسلام أن يرضع الطفل من لبن الحامل، وهذا يقتضي بإباحة العمل على وقف الحمل مدة الرضاع رضي الله عنه. Cheltout nee na ci Fatawi, nee na moom sax waxut, dafa wax ne moom waxut organisation, daf ne limitation des naissances, tahdidu nasli. Mu ne limitation de naissance, man Cheltout ni ma ko déggee mooy rek ñu organiser ko. Mu ne loolu bu fekkee ne ay jigéen la yoo xam ne suñu juree rek balaa yàgg ñu juraat te mu gaaw, war nañ ci sàkk pexe. Mu ne benn. Ñaareel bi, buy jigéen joo xam ne dafa am feebar buy wàlle, nañ ci sàkk pexe ba du ko defati. Mu ne ñetteel ba, muy képp kenn, muy góor muy jigéen, koo xam ne bari ay doom ak barim njur, say asaab attanatu ko, say neer attanatu ko, mën na laa indil ay problème. Mu ne kooka bu ñu organisé am njuram, wala ñu soreel ko, wala ñu yemale ko ni. Mu ne loolu daal, képp koo xam ne am nga xel wala xam nga diine, war ngaa xam ne sharia aaye wut loolu. Mu ne man Cheltout dama ne su fekkee sharia diglewu ko, santaane ko it, du àgg moom ci tere ko mukk nag. Mu ne ndax Alquranul Karim daf noo waxoon ne gune gu nekk na nàmpa 2 at yu mat sëkk door a fer. Xam nga bu nampee 2 at door a fer, yaay ji ëmb, kon fokk rek doom yi dinañu rawante ay 3 at. Mu ne loolu bu amee, xam nga kooku min baid boo ko seetloo daanaka mën nga wax ne limitation la, mën nga wax ne organisation la ci beneen terme nag, ndax kuy am doom par 3 at daf lay wóor ne doom yi duñu bari, ndax 6 at yu ne ñaari doom rek fay nekk. Loolu la Cheikh Cheltout wax. Mu ne Yonent bi nee na jigéen buy nampal waratul ëmb. Loolu day tekki nag ne war nañoo taxawal ëmb ba waxtu bi muy nampal, ëmb moom waru ca am. Tanzimu nasli, yaqulu Cheltout, tubihuhu alsharia aw tuhattimuhu xasaba quwati darari wa daafihi, wala adunnu anna ahadan yuxaalif fihi, fa huwa idan mahalu ittifaq. Cheltout moom dafa avancé woon trop, baraw ñu. Ñun ñoo ngi toll, am na ci ñun ñoo xam ne li ñu jàng bariwut, ñu ngi toll ci ndax mën naa am ak ndax mënul am. Cheltout moom wax bu yàgg ne organisation de naissance, mu ne sharia daganal na ko wala waral na ko, daf ci war a obligé nit ñi. Mu ne loola nag ma ngay aju ca kàttanu lor ga fu mu toll. Am na koo xam ne bu doom yi baree mu loru ca, waaye am na koo xam ne du ca loru, kon nañ bari, kooku na ko def. Mu ne am na koo xam ne dafa doye di attanut loolu. Cheltout ne yaakaaruma ne am na kenn ku mën a wuuteeg man ci ne organisation de naissance sharia daganal na ko. Mu ne yaakaar ne kenn sax du ca wuute sax, yaakaaroon na ne moom kenn du ca wuute. Mu ne kon loolu mahalu ittifaq la, ñépp ci d'accord. Wa fil xitaam, maa ngi conclure. Su may mottali sama wax, mbokk yi, dama naan, su may mottali sama wax, dama bëgg a wax ne mbokki jullit yi, nanu gëm Yàlla te sukkandiku ci Yàlla dëgg-dëgg sukkandiku. Doomu aadama yépp ak monde bi yépp, li fi nekk ci alal, dafa am ay xalaat yoo xam ne Warul yóbbu kenn ci organiser naissance. Mooy xalaat yoo xam ne ñeneen a koy wax naan doomu aadama yi fi léegi nangami at danañu mat nangami milliard, dootuñu fi xej, dootuñu dund. Loolu bokkul ak sukkandiku ci Yàlla. Li am daal te mooy dëgg mooy nañ sukkandiku ci Yàlla dëgg-dëgg. Sukkandiku, sukkandiku mooy da ngay sabab lu te gëm Yàlla. Gis nga liy nekk ci àddina ci alal, suñ ko organisé woon, doomu aadama yépp mën nañ cee jot di ci dund, ku nekk ci kàttanam. Su ko defee, ki mën a jur dina jur, ki mënul jur du jur. Kon bu loolu amoon sax, kon amoon na problème yi yépp doomu aadama du ci àgg bay seet naan ndax dagan nag dagan. Maanaa xéewal yi am ci àddina bu organisé woon, ñenn rek duñ ko daadarloo bàyyi ña ca des. Kon xalaat bi sax kenn du jéem a seen ndax dagan naam déet, kon ñëpp ciy jot rek. Waaye monde bi fi mu toll léegi, àddina si dafa aajo léegi ñuy organiser seenam njur, ndax seen ab dund dafa cher, seenu dëkkiin dafa xat. Bari na kër goo xam ne soo fa demoon guddi sa yaram wa day daw, ba nga gis gune yi ni ñuy tëddee ca saal baag, ca ruum baag, ca perang baag, fu nekk nit a nga fay tëdd. Xam nga kooku li mu def mënatu ko, ndax amatul fu ñu nekk. Waaye nu muy def kooku infijaaru sukkaan, loolu am na. Xëy na ñi am espace muy ca kaw ga du leen jot, waaye ku dëkk fii rek bu la jotul it den na nga ku mu jot te nga xam ko. Kon loolu nekk na réalité, waxoon naa ko bu may tàmbali na réalité la, ñépp ko laal léegi, muy xatub dëkkin yi, bari soxlay doomu aadama. Doomu aadama démb ñaari mbubb rek la daan am, léegi mbubb yu bari lay am, bu muy liggéey ak bu muy noppaloog, bu muy génneeg bu muy toilette toog. Kale bëgg na oto, kale bëgg na télévision, ki bëgg na courant, ki bëgg na ndox, ki bëgg na téléphone, ki bëgg na, ki bëgg na, ki bëgg na, ila axiri. Kon bëggati bëggi doomu aadama ni mu yokkoo dootul mën a ànd ak mukk ak doom yu toll nii, wala doomu aadama coono dikkal na ko boo xam ne du sotteeti. Waaye ki doon dund ci àll ba aman na du ko soxla, bu ko soxla na ko bàyyi. Waaye ki ko soxla nag moom kenn waru ko ko tere. Di indi nag wenn lay woo xam ne yaa koy yett rek, wala dañ koy déggoon feneen ñëw naa nangam daganut, nangam daganut, ana fan nga koy teg? Naka noonu tanzimu nasli, mbokk yi, duñ ko def ngir ragal ñàkk dong, duñ ko defar ngir ragal wërsëg dong, ndax wóor na nu ñun ñëpp ne wërsëg ci Yàlla lay jóge. Waaye wërsëg ci Yàlla lay jóge, waaye doomu aadama yi day organiser wërsëg, te doom dafa bokk ci ñi organiser wërsëg, yëngu ba yokk ko wala yëngu ba wàññi ko. Kon nag Yàlla nee na nañu organiser it njur mi, ndax organiser njur ci organiser wërsëg la bokk. Yàlla moo lay jox wërsëg, waaye waxut nga yàq wërsëg woowa, na nga ko organiser. Bokk na ci organiser sa wërsëg, organiser la ngay am ni nga koy defee, te organiser doom yi bokk na ci organiser say wërsëg ak mën a rafetal ci ñoom. Amaa ragal nag wërsëg wala ragal bari ay doomu aadama, wala lenn ci ulamaawul ihsa li ñuy wax, wax naa ko léegi, naan doomu aadama bu yàggee duñ fi xej. Yooyu nag dañ koy wax rek ndax xamuñ bu yàggee nan la Yàllay def, ndax bu yàggee Yàlla day indi guerre, nit ñi dee, dañ cee xam dara. Kon nag liñ naan l'an 2000 doomu aadama yi dinañ mën nangami milliard duñ fi xejati, dañuy wax rek, xamuñ ci dara. Balaa l'an 2000 xamuñ lu Yàllay def. Kon nag nañ bàyyi ak Yàlla li muy organiser, te ñun lim ñu sant ñu sabab lu ti def ko rek. Kon nañ jàpp sabab yi, nañu liggéey, nañu fàggu, waaye nañu sukkandiku ci Yàlla. Waaye ci li mu yeeru ay Alquran yi ma wax léegi ak hadis yonent bii ak waxi rijaalu diine, ulama wa fuqaaw yii, danañ ci génnee ñetti point yu am solo, te moom lay jeexalee li ma nar a wax. Point bu njëkk bi mooy lan? Moo di ne organisation de naissance wala planning familial, sharia daganal na ko, rafetal na ko ci lu duhul benn condition wala benn tënk. Kooku benn la. Ñaareel ba, tahdidu nasli, muy limitation de naissance, sharia daganal na ko bu fekkee ne am na benn cause, muy benn sabab bu dëgër ci lor gu feeñ ci jëkkër ji wala ci jabar ji wala ci gone ya. Limitation booba lay door a feeñ, booba lay door a dagan. Muy ñaar. Ñetteel ba, rotal biir, muy xëpp biir, daganul mukk lu mooy ci docteur bu xam métier te ragal Yàlla, mu wax ne danger ngi ci ndey ji su fekkee ne ëmb bi mottali na ko. Loolu moo daga, mooy tax mu dagan. Moo tax Usul di wax ne dafu darari muqaddamun ala jalbil manfaati, dàq ak lor moom la ñuy jiital ci wut am njëriñ. Kon nag doom, ni ma leen ko waxee, ana ñana ko bokk? Baay, ndey, état, diine ak société bi yépp. Kon daganul ci kenn ci ñii muy tooñ ci li aju ci njaboot gi. Yaakaar naa nag ne li nga xam ne mooy moyens yi ñuy organiser naissance war na nekk ci pharmacie bu nekk, war na nekk ci dispensaire bu nekk ak hôpital bu nekk, war na nekk itam ci façon boo xam ne du am lenn luñ ciy laxas, waaye nag mu nekk facultatif, ku mu neex nga def, ku mu neex doo def. War na nekk ni mel ni aspirine ak aspro, nga xam ne kii boppam métti rek moo koy soxla. Duñ ci forcer kenn ne naanal aspirine, waaye nag boo ko soxlaa war na fee mën a nekk. Loolu daal moo ci xalaatul islam. Tey dana rafet itam nag, warul nekk amit benn loi boo xam ne daf koy tere. Gis nga doomu adama ku soble, buñ leen teree affaire booba ne danañ ko jëfandikoo ci yoon yu dëng, muy am accident. Waaye waruñ ci forcer kenn itam nag, ndax sharia forcé wut ci kenn. Ku bëgg a jur ay doom, booye boo nga jur, waaye ku bëggul, booye boo mu yem noonu. Kon buñ ci forcer kenn, waaye buñ ko aaye kenn. Wallahu almuwafiq lissawaab. Yal na Yàlla def ci nun dégg. Bismillahi rahmaani rahim. Soo waxuloon loolu, conférence bi du neex, ndax naruma woon a wax. Parce que su ma ñëwee fii, yaakaar ne am na ci yéen, déglu leen. Su ma ñëwee fii, yaakaar ne ay boromi xam-xam a ngi fi, ma indi ay aara, indi xam-xam, kenn dugaluma ci biir xam-xam bi, danaa dellu, duma xam nu may delloo. Waaye alhamdulillah. Ibrahima Cissé, li ma la bëgg a waxal daal, question ndax naissance lañu war a organiser wala alal. Premièrement, loolu du wutoon li ñuy wax. Ñëwuñu woon fii tey pour seet nu ñuy organiser alal, ndax sujet bi du économique. Sujet bi moo doon, déglul, déglul. Gis nga nit ku yaradiku, ku yaradiku du xam. Bi ngay wax dama noppi rek te maa la mag. Yaral, amal yar ak respect, amal yar ak respect. Su fekkee yaruwu la nga dem, da ngay noppi. Tey won na nag bi ngay wax dama dégloo rek. Dama ne sujet bi nekkutoon organisation économique. Ma ndax dañoo war a organiser naissance wala alal? Ndax am organisation alal, ma wax naa ko, da ngaa dégluwul rek. Da balaa ngaa ñëw da nga amoon idée arrêté ne lii laay laaj. Dégg nga ma ne la li am ci xéewal ci àddina si, suñ ko organisé woon duñu agsi fii. Du wax naa ko. Kon nag idée arrêté nga amoon, amuloo xam-xam, da nga bindoon rek ne lu mën a wax lii laa koy wax. Waaye ba ma déglu woon lii doo ko laaj. Kooku benn la, jàppal boobu. Ñaareel bi, ko tey leen. Ñaareel bi moo di ne kalimatu alhazlu huwa alwahdul asgaru, muy waxi Ibnu Abbas. Nga ne ma ndax waxam la ñuy war a gën a sukkandikoo wala boog waxi Ghazali mi sori Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gis nga waxi Ghazali bii du moom kenn, na mu ko waxee la ko Aliyun waxee, te Yonent bi ne na woon mooy bunti xam-xam, te taqoog Yonent bi, Yonent bi yar ko, mësul jaar ci kéeféer. Nii nga xam ne la ko Ghazali waxee, noonu la ko Ali ibn Abi Talib waxee. Loolu min jiha. Min jiha saniya, boo demee ci usul, alxukmu fi ma yarwihi saxaabi an rasul la fi ra'yihi. Atte sharia mooy lu saxaaba jëlee ci Yonent bi, waaye waxi boppam, iza fakkara saxaabi fa hum rijalun wa nahnu rijal. Kenn duñu obligé pour ñuy topp loolu. Waaye nag da ngaa jàngul usul, boo jàngul usul xam li may wax. Benn bi mooy nga ne ma laa taqtulu awlaadakum, da nga maa wax ne laa taqtulu awlaadakum, nga ne Aliyun bi mu koy firi, nga ne Aliyun nii la ko firee comme ni ma ko waxee. Te nga ne gis nañ ci taarix ne Aliyun amoon na 30 doom.
Te ku ñàkk la woon, moo tax mu xam ko. Li ma am 30 doom te ñàkk moo tax mu xam ko ba wax loolu. Waroon ngaa xamaale loolu ci taarix. Nga indil ma problème yi, may leen ma. Wundu du naan fii ñeex. Ma ne wax nga li wax expérience, wax nga dëgg directeur, loolu mooy expérience. Ko am 30 doom te ñàkk, soo waxee nii lañ war a def, kooku am expérience moo tax mu wax ko. Ibn Abbas mi ko amutoon waxu ko. Nga wax ma beneen affaire léegi, nga ne ma léegi bu fekkee ne état bi dafay joxe ay garab ci planning, di ko wax ci rajo ak ay média, di maye garab yu cher te nit ñaa ngi feebar nangam ak ki nangam ak ki nangam, nga yaakaar ne feebar yi nit ñi feebar loolu bokk ci. Feebar yi nit ñi feebar, feebar gynécologie ci la bokk, moo ci gën a bari, moo ci gën a dangereux, moo ci gën a compliqué. Waaye loolu du sa fànn. Kon nag loolu dafa bokk ca feebar ya. Te it bu fekkee ne tey dangaa nekk état di liggéey, di wut, di coopérer ak ñeneen, domaine biñ la mën a dimbale, liñ la ci dimbale ngay joxe. Kon nag am na ñu leen dimbali ci loolu, ñu joxe ko, denc ñu ko, def nañ ñoom li leen war ca loola. Te it lu état góor góorlu góorgóorlu, nit feebar, Amérique nit ñaa nga feebar, nit ñaa ngay dee, fu nekk rek la am, te ñoo gën a avancé ci àddina. Kon loolu état bi amul ci benn gàcc. Loolu da ngay wax rek, dafa amoon yu ne ci sa xel nga bëgg ko wax rek, waaye yooyu du dara. Feebar yi gën a dangereux ci àddina, Amérique gi ëppi moyen ak i garab fa la jóge. Feebar bi gën a dangereux ci àddina, ñi bari garab fa la jóge, mu di sida. Nga wax ma léegi ne indi nga question bu am solo, déglul ma jàngal la. Da nga maa wax léegi ne ma, yow Ibrahima Cissé, da nga maa wax léegi ne ma li gën a bari ci xalaat yi ma joxe, maa ngi ko sukkandiku ci ay borom xam-xam yu nekk Égypte. Balaa ma àgg ci la ca des, loolu lu jaadu la. Xanaa xamoo ne Misra mooy aslul xadaara, fondement wu civilisation islamique yépp Égypte la. Xanaa xamoo ne ñi ëpp xam-xam ci l'islam yépp Égypte la ñuy nekk. Xanaa xamoo ne ña ca Arabie Saoudite yépp Égypte a leen di jàngal. Ñu nekk feneen ak feneen, borom xam-xam yépp Égypte la ñuy jóge. Ñi raw ci aj loolu Yàlla moo leen ko may. Kon nag ku sukkandikoo ci ëpp xam-xam ci l'islam wàcc nga. Xaaral, xaaral, baleen, baleen, bu leen yàq sama xalaat, baleen ma rek, baleen ma. Nga wax ma léegi ne man dama laa wax recteur université ca jamono bu yàgg ba ba ci jamono ju mujj ji. Waxuma rek recteur ci jamono ju yàgg bàyyi ju mujj. Wax naa ci ay progressiste yu mel ni Sheltout, ñoo xam ne lu nekk lañu taalif nañ lu nekk, seen xam-xam wër na àddina yépp. Wax naa itam ñu yàgg yàgg ci jamono ju yàgg, ñoom ñëpp jiite naa leen. Waaye yemuma ca ñooñu, ay hadis laa njëkk ak alquran, ñooñu dama ko dëgëralee rek wax ji, waaye du wut ñooñu rek laa doon wax. Su loolu weesoo, nga ne ma Égypte, mu ne ma état lan la? Laïcité. Xanaa xamoo luy laïcité? Liñ koy firee ci tubaab ak ni ko nit ñuy firee, xanaa xamuloo ko? Gis nga, état islamique amul ci àddina. Topp ma ñu seet, nañ dem ci càmmoñu Sénégal, état bi fi nekk nga tuddee ko islamique. Nuñ jotee nguur ga, rey jàpp jot, ndax loolu l'islam? Waxal déet. Nan wey demal ci état ba fa topp, ka fa nekk bu dee doomam ay falu, kum neex ak kum naqari, ndax loolu état islamique? Wéel demal ca ba gën a mag, ka fa nekk bu faloo bu dee rakk may falu, kum neex ak kum naqari, ndax looluy l'islam? Demal ca beneen ba, ka fa nekk nee na moom juróom benn nit a koy remplacer, moom bokkul ak nit ñi, ndax looluy l'islam? État islamique amatul ci àddina si, noppalul.
Xam nga, dana am gaa ñu bari ñuy wax naan planning familial, boo gisee ñu koy wax daal, nekkul lu mooy ay problème mu koom-koom ak ay problème mu am-am ak bëgg natt njur meeg bëgg naan bu baree nit ñi duñ fi xej ak nangam nangam, ak am na ñoo xam ne noonu lañu koy gisee.
Wante planning bii nga xam ne ñun moom la ñu xam te am ci ay tegtal yu wér, moom nekkul rek natt am njur. Wante kay li mu doon mooy soreel am njur. Kon dugul rek problème économique, koom-koom, waaye problème wér-gu yaram a ngi ci. Sàmm wér-gu yarami ndaw si ëmb, sàmmaale wér-gu yarami doom ji mu ngi ci, sàmmaale nan lañ kii mën a amee ay jumtukaay yuñ ko mën a yare ba jàngal ko itam ma nga ca. Kon nag nekkul rek mbiram koom-koom daal, donte bokk na ca, waaye daal du moom daal, Hadji. Déedéet, Cheikh Hadi, xam nga tawakkul, wakkilu ci Yàlla, dafa dul dàquwante ak jël say matukaay. Xam nañ gaa ne Yàlla wax na ne: "Wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi rizquha." Amul lenn luy dox ci suuf lu may wërsëgam, Yàlla nee na moo ko gàddu. Xam nga loolu am na. Waaye xam nga ñu xam ne Yàlla gàddu wërsëg, loola du tax nag ne nit ki ne wàkkilu ci Yàlla ba toog, du jël ay matukaayam, du jël ay waajtaayam. Ndax Yàlla wax na feneen ci Alquran ne: "Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi." Dem leen ci wàllu suuf ngeen liggéey, kër kër yi sonn, la ci génn ci wërsëg ngeen lekk ko. Wax na feneen ne: "Fa iza faraxta fansab." Boo yeggalee ci jaamu Yàlla gi, demal nga sonni. Te boobu Yàlla mënoon na wax ne maa gàddu wërsëg, kon loolu du ko jar. Kon nag planifié yu daal mooy, xam naa li wolof di wax naan Yàlla Yàlla bay sa tool, loo wakkiilu wakkiilu ci Yàlla def dara. Gis nga Umar ibn Xattaab mos na wax benn wax bu am solo. Dafa waxoon ne benn waaye daf ne woon nañu wàkkiilu ci Yàlla ndax wërsëg Yàllaa ko gàddu. Umar ibn Xattaab ne asamaan si du taw wurus, du taw xaalis. Kon da ngay liggéey ba sottal, jël say matukaay, door a sukkandiku, door a wakkiilu ci Yàlla. Ndax asamaan comme du taw wurus, du taw xaalis. Gis nga yëngatu ak liggéey, sonn, jël say matukaay, du ne mooy sos wërsëg, waaye mën na laa yóbbu ba ci wërsëg wa, te mën na ko yombal. Wërsëg gaa, ku ne xam ne ne Yàlla moo ko gàddu, waaye dafa sant nit ki itam muy yëngatu, di def, jël ay précaution, ndax Yàlla Yàlla bay sa tool. Cheikh Adi, ndaw si li mu wax, l'islam, xew-xew bu am rek day fekk ne ñun suñ téere waxoon na ci, ndax Alquran bàyyiwul dara lu tuuti, bàyyiwul lu mag lu may wax ci. Lépp luy jëriñ doomu aadama wax na ko, lépp lu koy lor wax na nu mu koy wattandikoo. Ci noonu mu wax ne lislaam njëkk naa jël ay garde-fou balaa ñoo baril jabar yi fekk ñu mën ko. Lislaam kay mu ngi ko tàmbalee ci benn jabar bu njëkk bi sax. Balaa nga koo jël na fekk nga am kàttan. Gis nga Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa ne: "Man istataa minkumul baata falyatazawwaj." Ku am baa, baa muy lan? Mooy na nga mën a dëkkal, mën a dëkkoo, mën a wadd, mën a joxe lekk. Lii bu mënee am, mu ne ku mën lii na denc. Te denc jabar sax, xam nga moom du nekk farata lu mooy ci ki nga xam ne dafa am ay matukaay, ay jumtukaay, am na ba pare te wér na te munta muñ ba du jàdd. Kooku la nekk ci moom farata. Waaye bu fekkee loolu munta am rek, nekkatul farata, lu ñu soppa lay doon. Moo tax boo demee ci Xalil ci la bokk. Taw yi ku ci mënati loolu, ku ci amati baa na denc. Ñu ne ko ku ko amul nag? Ñu ne ku ko amul nag, mu ne kooku na muñ. Mu ne nu muy muñee? Mu ne day woor. Ndax fa innahu lahu wijaa, ndax koor mën naa dox diggante moom ak def lu naqari Yàlla. Léegi kon mu ngi mel ni lislaam waxoon na bu yàgg ne laa taqrabu zina, bu leen jege njaalo, bu leen ko jege. Xëy na Yàlla rek xam li nekk ci biir. Mën naa am ay feebar nekk ci biir ci njaalo, mën naa am bu lu bokkul ak bakkaaru àllaaxira bi, am na yeneen yu nekk ci biir, waaye Yàlla daa waxoon na buñ ko jege. Kon buñ ko jegewut, amaan na kon yu mel ni yépp duñu dal. Waxoon na itam ne koo ci xam ne amuloo can, amuloo kattan pour takk, na nga fegu. Wal yastaafif alladina laa yajiduuna nikaaxan xatta yugnihum Allahu min fadli. Kon loolu mu wax, islam jëloon na ay matukaayam bu yàgg, xëy na nit ñi ñoo ko daaw dégg. Fa mel ni la mu bëgg a wax moo di ne ndax azlu dagan na.
Ndax planning familial bu ñuy wax naan l'islam maye na ko, l'islam daf cee joxe ak dagan. Luy maanaam dagan? Kum neex def, kum neexul mu ñàkk a def, looloy dagan. Xam nga dafa am terminologie bu am ci fiqh. Buñ ne dafa xaraam, mooy kon ci Yàlla la jóge, dañ koy bàyyi. Suñ ne lii lu war la, ndigal la bu jógee ci Yàlla, dañ koy topp. Bu ne lii sunna la, ñu xam ne ci Yonent bi lu jóge, dañ ko war a topp. Bu ne dañ ko sopp itam, noonu la. Bu ne dañ ko sipp, mooy loo xam ne daal mooy safaanu lu ñu sunnaal. Planning familial nag, bu ne dafa dagan, mooy mu ngi ci digg bi, ndax bu xaraam ak sib nekkee ci càmmoñ, dagan ak war ak farata nekk fee ci ndeyjoor, dagan moo nekk ci digg bi. Dagan daal mooy loo xam ne permission dañ la ci jox, su la neexee nga def ko, su la neexee doo ko def. Masala mi nag ak dagan moo ca nekk. Te wax ji ma wax ne def planning dagan na, fuqaaw yépp ñu ngi ko qiyaas ci azlu, ñu ngi ko qiyaas ci azlu. Lan mooy azlu? Mooy ku góor daan jot ak jabaram, bu dara desul lu mooy la war a nekk doom, mu dindi ko ci bitti. Moom muy téléphone, loolu la bëgg a wax. Waaw, loola nag fuqaaw yi li ñu ci wax moo di ak dagan. Ak dagan, jumhurul fuqaa moom la wax. Te yi may wax, boo ko seetee, Buxaari indi na xadis boobu, Muslim indi na ko, Masal Imaamu Ahmad mu ngi ci, Abu Dawud mu ngi ci, boo demee ci Tafsirul Qurtubi, ñooñu ay Maliki la, ñu ngi ci Ihya Ulumuddin bu Ghazali, Shafii nee na dagan na, Nihayatul Muhtaaj, kooku Shafii la, Shamsuddin Ramli nee na dagan na, Kitaabul Mughni Ibnu Qudamata, kooku ngiram Hanbali la, nee na dagan na, Xasiyatu Fathul Qadir bu Kamal Ibnu Hammam, kooku Xanafi, nee na dagan na, Naylul Awtaar bu Shawkaani, xadis la, nee nañ dagan na. Kon l'islam li mu wax, boo seetee itam borom xam-xam yi nga xam ne ñoo jamonowante ak ñun wala bu yàggut, ku mel ni Cheikh Ibrahima Dusuqi, nga xam ne moo doon wakkilu daawa ci Égypte, dina dagan na. Boo gisee fatawa Cheikh Mahmoud Chaltout, nekkoon na recteur université Azhar, rahmatullah alayhi, moom dafa wax ne bu l'islam waxut ne planifié wu ndax soril am njur, ndax nit wér, ndax doom ji wér, ndax ndef ñàkk am, bu lislaam waxut ne dafa warit, dana wax ne kon kay lu dagan la. Téere boobu demee ci fatawa bu Chaltout, loolu la fay fekk. Ki nga xam ne moo nekk Cheikhul Azhar actuellement, nekk recteur université Azhar, muy imaamul akbar bu Égypte te ñëwoon fi ren, muy Cheikh Jaadul Xaq Ali Jaadul Xaq, moom it boo gisee luñ ne ba mu jiitee commission ba mu jiitee, seen xalaat moo di ne planifié daal, bu fekkee ne mooy soril am njur, su fekkee ne mooy aar ndaw si, su fekkee ne mooy xeex ak nef, su fekkee ne loolu la, lislaam daganal na ko, waaye day digle jëme ci. Boo seet itam docteur Abdul Kabir Al Alawi Al Madghari, mooy ministre des awqaaf bu Maroc, conférence bi mu defoon daaw, daanaka loolu la ci wax, te document yaa ngi fi. Boo gisee itam ki nga xam ne moo di docteur Abdourahmane Nedjar, muy directeur affaire mosquée yi ci Égypte, wax na ci. Kon référence yëpp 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 ci l'islam wax nañ ne planifié wu dagan na, ñu ngi ko qiyaas ci azlu. Te xam nga ne aadi l'islam, source yi nga xam ne ci l'islam di jëlee mooy alquran ak hadis. Fépp foo xam ne gisuñ ci alquran ne xaraam na, gisuñ ne hadis ne xaraam na, luy cosaan ci usul mooy dagan na.
Jërëjëf Hadj Moustapha, ñu jël mbokk.
Taxut maa ko fiy placé, wante l'islam ci boppam moom moo placé loolu, ndax bi Yonent bi waxee ne wattandiku leen nef, ndax nef mooy mbir mu jege, nee na dana jot góor ga, góor gu ñu nef ba moromam day daje moom ci xare, nërmeel ko. Léegi nag lislaam ne kon nag jigéen aaye nañ ko mu ëmb ci waxtu wi nga xam ne daf koy nampal, te diiram nampal boobu nekk 2 at yooyu nga wax. Moo tax itam boo seetloo aaya boobu, loolu mu wax ci 2 at yooyu nampal, boo ko seetloo 9 weer yi ndaw si ëmb, boo ci boolee 9 weer yooyu mu ëmb, nga boole ci 2 at yi nga xam ne moom la nampal, boo ci tegee 3 weer, nii nga koy teqalee. Loolu mooy 30 weer yi Alquran wax, wa hamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Kooku aaya 15 la ci suratul Ahqaaf. Kon loolu mooy tekki ne kooku na planifié wu ba bu mu nef, ba bu doom yi Tegaloo, ndax ne na diggante ëmb bi ak nampal ak jur gi, nampal gi ba feral gi 30 weer la. 30 weer, soo ci dindee ëmb bi 9 weer, nga dindi ci nampal gi 2 at, yooyu soo ko boolee 3 weer nga ci yokk, mu daal di nekk 30 weer. Loolu xam nga doom yi suñu magantee 3 at, li muy tekki mooy planifié nga. Kon bi Yàlla di wax na nampal leen 2 at, kon planification Alquran wax na ko bu yàgg, xëy na nit ñoo dégg wala ñoo déggut, loolu rek la. Kon ni nga ko gisee, Alquran wax na ko bu yàgg. Duur nag sama xalaat wala maa ko fiy dugal, waaye Alquran moo ko fiy dugaloon, ñoo ci door a yegg si. Rek nga xam ne man bailleur de fonds yi duma leen tontul parce que la ñuy def xaw ma ko. Xam nga man li ma xam mooy ngir posé wu na rek lan moo ci opinion l'islam, parce que en tant que ku xam tuuti ci diine, war nañu leeral nit ñi problème yi xew ndax ñu xam fa ñuy jaar. Amaa nag bailleur de fonds yi fii lañ jaar, bailleur de fonds yi wala diwén fii lañ jaar. Xam nga problème mu planning, ñi nga xam ne ñooy jóg di dal ci kawam yépp, façon yi nit ñi rek la. Am na kenn koo xam ne da ko yitteel doom bi, ñaari doom la am, ñetti doom, te am na ay moyens, kooku xam nga du problème. Am na itam koo xam ne dafa yaakaar rek ne xalaat daa ngi jógee bitim réew, dañ ko war a sànni, te du lu jógee bitim réew rek sànni ko. Am na koo xam ne daf naan problème mu état bi la, programme mu état la, kon man damaa war a contre état, ñu bañ ko. Am na koo xam ne itam li tax mu weddi ko da koo xamut, da kaa réere rek, lii rek lay doon. Wa ala kulli xaalin, problème boobu ku xam réalité réew mi ñu dëkk nga xam ne posé wu na pour ñun, ndax ay doom a ngi tegaloo, am na ñoo xam ne at bu nekk dañuy am doom. Espacement de naissance kenn mënu koo génne ci planning, ndax ñu kii planifié wu mooy ki nga xam ne fexe na ba am ñuram sore. Planifié du dara lu mooy prévoir, bàyyi xel nangam ak ki nangam, donc mënut a teqali ko loolu. Amaa bàyyi yi nag ni ñu ko gisee, loolu moom ñoom ñoo ci mën a tontu.
Dëgg la.
Waaw, Cheikh Mouhamadul Hadi, loolu ñaari ay Alquran la. Benn baa ngi nekk ci suratul Isra, benn baa ngi nekk ci suratul An'am. Laa taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin, kooku Isra la, wala laa taqtulu awlaadakum min imlaaqin, kooku An'am la. Ñaari ay yooyu yëpp nag dafa duwuloon problème mu planification familiale. Ay yooyu xam nga lu ko taxoon a jóg. Démb arab dañu amoon aada yi, képp koo xam ne dangaa am doom, muy doom bu jigéen, danga naan xëy na mu indi la gàcce wala ki nangam ak ki nangam, su ko defee ñu di ko rey, di ko dal la ba Alquran naan wa isal mawudatu suilat bi ay zanbin qutilat. Kon bu leen rey seen doom ngir ragal ñàkk, man Yàlla maa leen di wërsëgal ak doom yi, wala bu leen rey seen doom ngir ragal ñàkk, Yàlla man Yàlla maay wërsëgal doom yi ak yéen baay yi. Loola bokkul ak planning, ndax boobu bii dafa nekk doom ba sottal, te ki planifié foofu doom nekk gu fi, fi doom nekkagul foofu lañ planifié, foofu nag kenn lenn lu ñuy rey nekku fa. Kon nag loolu bokkul ak planning.
Jërëjëf.
Dama tàmbali woon a wax ne planning familial, boo gisee fuqaawul islam yi ne dagan na, ñu ngi ko qiyaas jumhurul fuqaha. Ñu jàng xam ne ñuy jumhur, jumhur mooy majorité borom xam-xam yu toppatoo l'islam, ñoom ñëpp dañuy wax ne dagan na. Am nañ ci ay détails nag yu nekk ci moom, waaye nag bu fekkee ne azlu dagan na, kon nag jumtuwaay yi ñuy def azlu mooy lan? Diggale ndox mi ba du dem palaasam. Lislaam nee na dagan na, ndax daanañ ko pratiquer di ko jëfandikoo ci jamono yonent bi te aayewu ko. Buxaari yoo ngi nii, muy téere bi gën a wér gannaaw Alquran. Jaabir ibn Abdullahi di ñu wax naan kunna naazil wal quranu yanzil, daanañ def azlu te booba Alquran a ngi wàcc. Loolu mooy kenn daawuñu ko tere. Muslim mi ci topp mooy deuxième ouvrage bi gën a wér gannaaw Alquran ak Buxaari. Buxaari, Muslim teg ci ne falam yanhaana Rasulullah, daanañ def azlu te yonent bi daawul ñu ko tere. Usaamata ibnu Zeydin moom it mu ngi wax ba tey ci Muslim la ne benn waay jaa rajulun ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fa qaal inni a'zulu an imraati, fa qaal lima ta'zulu anha, qaal ashfiqu ala awladiha, qaal rasul sallallahu alayhi wa sallam law kaana daarran la darra faris wa rum. Mu ne man de dama bëgg a azlu sama jabar, te dama la ci bëgg laaj daal. Usaama moo wax ne ma ngi toog, waa ji laaj loolu. Yonent bi ne ko lu tax ngay azlu sa jabar? Mu ne dama yërëm ay doomam, ndax bu ma azluwut mu dal di ëmb, doom yi màgguñu, dama leen a yërëm.
Yonent bi ne ko loolu dara nekku ci, ndax bu fekkoon luy lor la, dana lor Perse yi ak Romain yi, ndax daanañu ko def. Kon nag ci azlu mi ci la fuqaawu yépp qiyaasee ne, te azlu mooy diggale ba ndox mi du dem palaasam. Ndem loolu dagan na ñu pratiquer ko ci kanam yi. Kon bu ñu amee jumtuwaay boo xam ne dana teq diggale ndox mi ba du dem palaasam ba ëmb du fa am, kon kay min baabi awla. Kon ndekki li dañ ko amutoon. Xam nga ne suñ maam yi doon nañu takk ay bootaale pour bañ a nef.
Waaw.
Pour bañ a ëmb. Ñuy dem ci ñu wutal leen, takk leen téere, ñu naan bootaale tudd ñu nangam ak ki nangam, demee ni ki noonu. Arab yi daanañu am ñax guñ daan naan, loolu fiqu sunna Seydi Sabiq indi na ko pour bañ a ëmb, loolu moo jiitu woon lii. Kon nag boobu yëpp dañu amagul jumtuwaay. Bu jumtuwaay amee daal, te jumtuwaay yi ñi topp te wér gu yaram bu ñu seetee ne du lor doomu aadama bi, kon lislaam du def lu may daganal ko, kum neex mu jëfandikoo, kum neex mu bàyyi.
Jërëjëf.
Wax na dëgg sax de, ndax sëy moom, gis nga bi yonent bi waxee sëy, dañoo waxul ñëpp nañ am jabar. Yàgg naa di wax ne góor ñu bari góor lañ waaye duñ jëkkër, ndax jëkkër day am lu muy man. Ki nga takk danga koy dundal, wadda ko, dëkkal ko, wante dëkkoo ko. Soo xamee ne loolu doo ko man, da nga warul takk, ndax boo ko takkee da nga koy lor, te lor jigéen ji daganut. Sëy bu mel noonu nag, yore jabar doo ko jox saabu, doo ko jox dara. Su fekkee da nga am te bañ, boobu sëy yoon daf ko war a tas. Su fekkee da nga amul nag di tout ba xeeti am yi amoo ci dara, da ngaa warutoon a jéem a takk di jéem a gàddu keneen, ndax da nga koo mënul. Kon li ñu la wax mooy muñal wala ngay woor, waaye waroo takk. Fawaxish mooy jamu faaxisha. Lu yaa ngi dégg bu baax. Fawaxish mooy jamu faaxisha. Loola mooy lépp loo xam ne dafa ñaaw, lépp lu ñaaw rek loola faaxisha la, dañ koy jamoo ci fawaxish. Waaye li gën a bari ci ulamaawu tafsir, bu ñu ne fawaxish wala faaxisha rek, moom moo ñu jàppe njaaloo. Ñoom ñëpp faaxisha lay, xeetu njaalo lay doon wala liwaatu. Gis nga fi mu ko tuddee feneen, ba gaa ñu waxee defee faaxisha, daf ne maa sabaqakum biha ahadun min alamin. Kon faaxisha mooy lépp lu ñaaw, waaye li mu gën a jàpp ci ulamaawu tafsir mooy njaalo.
Mu mel ne suñu mbokk auditeur boobu dégg na tontu bi, kon ñu mën a jàpp ne nekk na tontu bu leer. Xaaj Moustapha, dama doon wax léegi ne da nga wax ne wa tawakkal, kon muy wàkkilu, du tere doomu aadama bi sabab. Xaaj Moustapha.
Waaw, xam nga Cheikh Mouhamadoul Hadi, wakkiilu du tere nit ki sabablu. Gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy wax naan su ngeen wakkiilu woon ci Yàlla dëgg dëggi wakkiilu, kon mu wërsëgal leen ni muy wërsëgale picc, ndax dafay xëy xiif, waaye bu gonte ngoon bu ñëw da fekk mu regg. Loolu boo dégloo hadis bu baax, tekkiwut wakkiilu toog, waaye wakkiilu xëy la, ndax daf ne picc mi day xëy xiif, bu ngoonee mu regg. Kon picc mu noonu wakkiilu na ci Yàlla, waaye dafa xëy. Kon ku wakkiilu ci Yàlla, fokk nga jël, dafa am lu tudd tawakkul ak tawaakul. Tawakkul mooy def li nga war a def yëpp te xam ne Yàllaay maye. Tawaakul nag mooy ne yàccale yëkkati say loxo naan Yàlla mooy joxe. Loolu boo ko defee doo am dara.
Xaj ñu jël auditeur.
Moustapha.
Naam.
Ñu ngi lay ziyaare.
Marhaba, barakallahu fiik.
Barakallah.
Shukran.
Waaw, dafa am lu ñu andi woon ci waxtaan wi. Mu ci suñu xalaat ci mbiru familial bi. Ndax bu fekkee yaa ngi koy seet, xaj na mu wàññi njur mi ak mu bañ ko wàññi. Waaye am na loolu yokk na ko. Ndax xam nga bu ngeen demee, bu ñu demee ba di publicité ay sëyukaay yu nga xamante ni nit ki mën na koo sëyee, te bu koy sëyee du ko jural lenn, du ko jural gàcce. Xawma dem famille mbiru wàññi njur mi ak yooyu nu mu demee. Mais moom li wér te wóor mooy planning moom yokk na mooy gi. Waaw, loolu moom lu leer moom. Bu ñu demee bay publicité ay kawas yi ñu sëyee ci 150 doo ëmb. Loolu moom li wóor mooy yokk na njur mi. Yokk na mooy gi, pardon. Yokk na mooy gi moom. Xaw ma nag dagan na, xaw ma daganut, loolu moom xaj na comme ñun duñu ay jàngkat, ay jaaykat lañu. Duñ ci mën a bari xam-xam lool. Waaye daal li wér te wóor mooy yokk na moom mooy gi ci réew mi.
Waaw, li ma la ci bëgg a wax rek moo di ne mag yooyu yëpp ñoo dëkk ci réew mi.
Xam nañ ne mooy gi amoon na fi balaa loolu ngay wax a am. Te it loolu bu fekkee ren lañ ko tàmbalee wax, daf lay wóor ne buñ waxutoon loolu ren it, mooy gi day yokk fekk nit ñaa ngi yokku, parce que nit ñi la Yàlla bindee noonale, ragal Yàlla moo amut. Xam nga suñ problème yëpp mooy éducation islamique wala religieuse. Dañ waroon a yar famille yaru diine, parce que yaru diine rek mooy tax nit ki du mooy Yàlla, ba nit ki ragal Yàlla. Nit ki bu ragalee Yàlla, xam ne bu defee lii am na ci ay daan yu ko ci tegu, amaan na du ko def. Waaye amut lenn loo xam ne mën na koo fanq lu mooy loolu. Amaa nag yooyu nga wax ne dañ koy publicité naan ñu def ko nangam, def ko nangam, ah moom day moom xamal na itam ñaar ñuy sëy mën na leen a dimbale. Mën na leen a dimbale moo di ne waxtu woo xamee ne feebar am na ci kenn ci ñaari way dencante te feebar ba dafay wallaate, kooku pexe mu nit ki mën a def ba du wàlla ki muy sëyal, loolu xam nga lu baax la. Te loolu am na léegi ci àddina, tem yàgg naa am itam. Mais même feebar yi xew léegi ñu naan sida ak nangam, am na yu ko fi jiitu woon yu garaaw, yu ndoxam siti la, yu syphilis la, yu nangam yu nangam la. Loolu fuqaaw yëpp, borom xam-xam yi diine yëpp dañ ne bu amee ci kenn ci ñaari way dencante, nañu sàkk pexe ci planifié ba doom du am, ndax luñ mën a am day wàlla doom jooju bu ëllëgee ci société bi day nekk koo xam ne ku ñu rejeté la. Kon nag yaakaaruma ne loolu moo indi mooy Yàlla gi, ndax fi la fekk mooy Yàlla gi. Ànd ak nag nit ki nga xam ne dafay mooy Yàlla, maag yow yëpp mënuñ ko koo tere, ndax boroma ko ko njëkk a tere mu bañ. Kon kooku maag yow yëpp mënuñ ko ko tere. Waaye da ngay natt ki mooy Yàlla di ëmb ci ëmb boo xam ne jaarul ci yoon, xam nga ne am na ñaari bàkkaar. Am na bàkkaarab doom ji mu fi indi te jaarul ci yoon, am na bàkkaarab mooy Yàlla. Ki mooy Yàlla nag moom te indiwu fi doom ji jaarul ci yoon, ndax def nay pexe, daf lay wóor ne kooku bàkkaarab mooy Yàlla ga la am, waaye indi fi doom jooja, loolu moom gàdduwu ko. Léegi nag ñaari lor bu ñëwee, da ngay seet bi ci gën a woyof.
Jërëjëf Xaas Moustapha, ñu jël appel boobu.
Allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Alaaji Adi, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah. Tabarakalla.
Na nga tudd, papa?
Abdi Dia.
Dia.
Waaye.
Ok.
Maa ngi dëkk Yëmbal.
Waaw.
Maa ngi dama ko am woon laaj tuuti rek.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Ci affaire planning familial bi ñu toogee di wax.
Waaw, mu ngi lay déglu.
Waaw, may laaj ba xam affaire planning familial, pour nga def ko sa technique bopp yow, comme ni nga ko mën a waxee, lu demee nekk loolu ñuy solo, wala nga dem ba ànd ak sa soxna, ci li ma ko mën a wax daal ci teggin, nga dem ba loolu bëgg génn nga génnee ko, may laaj araam na wala araamul?
Waaw, loolu mooy aslu. Xam nga am na ku ci waxoon léegi, dama wax ne borom xam-xamu lislaam yi, muy ngéeri sunna yi, ñeenti ngéer la wala juróom ci ñenn ña. Ngéer yépp lii lañ ci wax, muy aslu, fexe rek ba ndox mi dem feneen ba doom ji du am. Bu fekkee fuqahaul malikiya la, dañ ne aslu dagan na boo ci dëppoo ak sa soxna ngeen déggoo ci. Bu dee fekkee ci ngeeram Shafii la, te boo demee ci waxi limaamu Shirazi ak Ghazali dana ko wax, ñoom ñoo wax ne dagan na bu ci ñaari way dencante ya dëppoo. Waaye ñoom Xanafiya dem nañ ba ne même buñ ca dëppoowut dagan na. Kon nag boo seetoon ngéer yi benn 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 ba mu jeex, muy ñeenti ngéer yépp dagana nañ jëfandikoo woowale bu fekkee neex na la. Waaye loolu nag balaa ngay joteeg soxna si, loola nga koy yóbbu feneen ak loolu na mu mettee te muy xàqi ndaw si, fuqaaw yëpp dañ ne droit ndaw si la, foog mu déggoo ci, nga déggoo ci ak moom, ndax loola droit am la. Su ngeen ci déggoowut, li gën a bari ci jumhurul fuqaaw dañ ne bul ko def. Ngir bañ loolu yëpp nag am, boo jëfandikoo loolu ñuy tuddee planning, fexe daal ba ëmb bi du am ci temps bi, ndax njur mi dafay jege wala nangam ak ki nangam ak nangam, coono boobu yëpp du la ci fekk. Waaye nag loolu itam ñoom ñëpp ne nañ fokk ñaari way dencante dëppoo ci, rawatina Malikee bi ñuy àtte woon fii ci Sénégal, dañ ne ñaari way dencante buñ ci dëppoo dara ne.
Jërëjëf, kon ñu jël auditeur.
Kenn koo xam ne keroog da nga tardé.
Allo.
Xam nga nit loo ko am ku tardé.
Allo. Salaamaaleykum.
Ba mu des
Sëñ bi, na nga tudd?
Na ngeen def?
Ça va, alhamdulilah.
Maa ngi tudd Amadou Diop.
Ah, Amadou Diop.
Maa ngi oote depuis Abass Ndao.
Ah waaw.
Dama bëggoon laaj sëriñ bi ci méthode contraceptive yi, ci planification bi.
Bu Yàlla rek moo xam.
Parce que daf ci am méthode yu bëri. Dama ko bëggoon laaj ci wàllu vasectomie mooy ak ligature des trompes.
Yooyu ay méthode de contraception la.
Ak kan?
Lan la ci lislaam wax?
Jàll ba mucc dem aljanna.
Waaw, xam nga affaire méthode yi moom, c'est trop technique. Man xaw ma leen.
Te fa naaju.
Xam nga man li ma xam moo di ne Fu dara nekkul daal nga fexe ba ëmb du fa am, muy manul xamli, l'islam daganal na ko.
ñëpp ci yéeg. Kii dafa baax ba teggi ko.
Waxtu woo xamee ne nag docteur nee na kii day am na ay feebar yu nekk ci mu àttanatul ëmb, Su boobaa rek la lislaam di daganal ñu fexe ba kooku du amati doom.
wala wali wala wali.
Waaye lu dul loolu, fexe ba du amati doom faw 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 faw, loolu lislaam du ko nangu. Lu mooy nag ñu ne kii bu ëmbatee kat kaza wa kaza, su boobaa.
War gi ñuy war a jaar ñun ñëpp, jaam yëpp ci kaw siraat, kooku Yàlla ne moo ko gàddu ci boppam, mu nekk xatman maqdiyan. Gannaaw ga nag man Yàlla may seet summa nunajji alladina taqaw, ñi ma ragaloon ma musal leen, ñi ma ragalutoon wala ñu boole ma keneen ma bàyyi leen ñu wadda, wa nazaru zalimina fiha jisiyan.
يا الله، يا رب، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا من هو هو ولا هو إلا هو، يا واحد يا أحد، يا لطيف، يا من تنزهت عن النقائص وقامت السماوات والأرض بإذنه والكائنات بتجليات نعوت ذاته الصمدانية، يا حنان يا منان، يا من تنعشت قلوب العارفين بلذة ذكره، نسألك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم حق قدره ومقداره العظيم، وتغفر لنا ذنوبنا وتستر لنا عيوبنا وتصحح لنا أجسامنا وتطول لنا أعمارنا وتبارك لنا في نسلنا وفي كسبنا وفي حركاتنا وسكناتنا، وتنجينا من جميع الأمراض والأسقام المنقصة منها وغير المنقصة، المشوهة منها وغير المشوهة، المخوفة وغير المخوفة، المعلومة منها والمجهولة. يا حفيظ، يا حكيم، يا واقي، يا باقي، يا أول بدون بداية، يا آخر بدون نهاية، نسألك ولا شيء أعظم منك يا الله بهذا الكتاب الكريم وما فيه من الأسرار والأنوار وبأجزائه وأحزابه وصوره وآياته وكلماته وحروفه وبحق ألف لام ميم، ألف لام ميم را، ألف لام ميم صاد، كا ها يا عين صاد، طا سين ميم طا سين، يا سين صاد، حا ميم عين سين قاف، قاف نون، وبحق من نزل به روح الأمين، وبحق من نزل عليه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبحق العرش والكرسي العظيم، وبحق ملائكة الله المقربين وأنبيائه ورسله. اللهم نسألك أن تجعلنا من أوليائك المقربين وعبادك الصالحين الذين رضي الله عنهم حتى إذا دعوه أجابهم، وإذا سألوه أعطاهم، وإذا أذنبوا أو أخطوا تجاوز عنهم وغفر لهم يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. ونجنا اللهم من فساد النسل وسوء العاقبة وعذاب القبر وضيقته وأكل الديدان والتراب. وهب لنا يا الله بمقدار يديك جميع ما نحب ونرضى من حوائج الدين والدنيا والآخرة. واغفر لنا يا الله ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ونجنا يا الله من كيد الأعداء وشماتتهم، وهب لنا كل الذي من أجله قرأنا هذا الكتاب الكريم. ونجنا من دعاء لا يستجاب ومن عمل لا يدرك. اللهم نجنا من دعاء لا يستجاب ومن عمل لا يدرك ومن عمر لا يطول ومن عمر لا يبارك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إننا نترحم ونطلب منك الإغاثة، أعطنا فوق ظننا في قضاء الحوائج، اقض لنا حوائجنا وفوق حوائجنا وفوق ما نطلبه منك. نحن ولأهلنا ولمن سبقنا بالإيمان ولمن أوصانا بالدعاء. استجب لنا يا مجيب يا جواد يا كريم يا حي يا قيوم بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك وقد دعوناك ووعدت كما أمرتنا، آتنا فوق ما سألناك كما وعدتنا وأنت لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة كاملة تامة جليلة مقبولة دائمة مضاعفة بأضعاف أضعاف عشرة ما في علم الله مضروبة في نفسها على سر الكل بسر الكل بسر الأم القرآن بسر بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انصرنا ولا تنصر أحدا علينا، استجب لنا الدعاء وإن لم نكن نستحق الإجابة لكثرة ذنوبنا وقلة طاعاتنا، فإننا اليوم مددنا إليك أيدي المسألة والتضرع، اغفر لنا، تبنا إليك يا حي يا قيوم يا تواب، تبنا إليك، تقبل منا توبتنا، تبنا إليك توبة نصوحا. اللهم اقبل توبتنا، استجب لدعاءنا، انصرنا وتقبل منا يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. وإن كان رزقنا في السماء فانزله، وإن كان في الأرض فاخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قليلا فكثره يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.